Elite Santé, EBS et Bébé Taille vous offrent votre émission Café Week-end.
Amis internautes, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñi am mbégte, kontaan te ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax ñëw ak yéen seen émission Café Weekend, comme ni ngeen ko xamee saa su nekk nag, ndaxte xam ngeen ni émission bi passé doon nañ leen wax ne dinañ ñëw ci rubrique yi nga xamante ne moom leen tàmm moom ngeen di tàmm di gis. Mais tey nag dañoo ñëw ci émission, dañu ñëw tey si spécial Café Weekend bi nga xamante ni, parce que dafa am loo xamante ni gis nañ ni actuellement ni Sénégal dafa nekk loo xamante ni lu doy doy waar, nekk loo xamante ni actuellement ni mën nañu wax ni ñu bëri dañ siy poser question ne lan moo xew. Ba tax na rek, mbokk yi, xarit yi, balaa ñoo ñëw ci thème bi nga xamante ni tey moom lañ leen di andil nag, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy internautes yi. Comme Café Weekend lañ wax, ba tax na xam naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen a jàkkaaroog man, yéen a ngi seen yéen a ngi teg seen kaasu café di ko naan, ndaxte xam naa ni waxtu wi ci samedi bi nga xamante ni ci lañ nekk tey, xam naa incha Allah li ñu fas yéene waxtaanee tey, xol yëpp fas yéene dina sedd, mais am nañ yaakaar aussi tamit buñ ci jógee ku ci nekk di nga ci am jàngat. Ba tax na may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Khady Traoré ak Ndeye Fatou Traoré ak Ndeye Fatou Traoré, beneen Ndeye Fatou Traoré bi nga xamante ne moom Grand Yoff la nekk. May nuyu aussi tamit nag sama mbokk waalo waalo yëpp, ndaxte man waalo waalo laa, rawatina nag dëkk bi nga xamante ne fa laa bokk muy Ndomba. Waaye di remercier aussi tamit waa Dagana yi nga xamante ni moom mooy sama dëkku papa. Du ma fàtte aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba lii depuis Belgique, ak ki nga xamante ne moom mooy Mariama Sow, ak ki nga xamante ne moom mooy Maymouna Sow, ñooñu ay doomam lañ. Du ma fàtte également ki nga xamante ne moom mooy Delia Chéri Samba Ba depuis Paris, ak ki nga xamante ne moom mooy Oulay Ba. Ñooñu ñëpp dama leen nuyu, di leen ziar, di nuyu aussi tamit famille Sène, ndaxte comme ni ngeen ko xamee, Café Weekend dafa nekk émission bi nga xamante ne mën naa wax ni actuellement ni chaque samedi Sénégal yëpp dañ koy xaar. Mooy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Aram ak Rama, ak ki nga xamante ne moom mooy Nday, ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Touré ak Rama. Ñoom ñëpp dama leen nuyu, di leen ziar baax. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëw nag si thème bi nga xamante ni tey lu tax tey gisoo leen rubrique, parce que dafa am loo xamante ni dëkk boo ci nekkee am li nga xamante ni dafa xew, laaj nañu def ci benn waxtaan, ndaxte comme ni ma leen ko waxee sànq rek, dafa am loo xamante ni actuellement ni dafa nekk loo xamante ni lu doy doy waar, mu nekk loo xamante ni nit ñi si boppam dañ ci am njaaxle, parce que bu ñu xoolee actuellement ni gis nañ Sénégal tas yi daf fi bari lool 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 lool, ba am ñi nga xamante ni sax dañuy faral di wax ni est-ce que mbëggeel am na. Tas yooyu nga xamante ni nag actuellement ni gis nañ ni boo demee tribunal dañuy gis ni mën nañu wax ni cas de divorce yi moo ëpp li nga xamante ni moom la ñuy gis tribunal, mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Tey moom lañ fas yéenee farañ fàcce andi ci waxtaan boo xamante ni peut-être sottante xalaat lay doon. Ni ñuy def rek, mbokk ya xarit, dama ciy ànd ak comme ni ngeen ko xamee sama chroniqueur yi nga xamante ni tey saa su nekk yàgg ngeen leen gis, waaye mu am ki nga xamante ni tey gis ngeen ko ci, mu nekk jeune entrepreneur, muy ki nga xamante ne moom mooy Bouna. Moom Bouna tey moom moo ñu rejoindre ci plateau bi, ndaxte am nañ yaakaar ne xelam màcc na ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu divorce. Ni ñuy def nag, mbokk yee xarit yi, mooy damay nuyu rek ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé. Su ko defee wala sax ma njëkkee rek ci ki nga xamante ne tey moom mooy suñu, wala El Hadj Bouna joxal ma ko micro bi, ma nuyu ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Cissé, ma bàyyi ko mu nuyu ak internautes yi.
Waaleykum salaam Dame, maa ngi lay fay nuyoo. Maa ngi nuyu suma naataango yi nga xamante ni laa bokk ak plateau bi yëpp, comme niñ koy defee saa su nekk, samedi bu nekk, sénégalais yëpp di ñu suivre suñu émission bu ama am solo bi, Café Weekend, boo xamante ni tey Sénégal fi mu toll ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, ak partenaires yi nga xamante ni ñoom lañ ciy àndal yëpp, di xaar question yi ak aussi tamit réponse yi ñu war cee sekk ak tamit suñu jigéen ñi tey. Foog naa tey moom du yomb moom, parce que cas bi ñu war a waxtaanee moom, foog naa sikk bi yëpp moom man du demagum fenn, waaye ci jigéen ñi laa koy teg balaa dara di xew.
Kon mbokk yi xarit yi, dégg ngeen moom Cissé, dégg ngeen ko, nee na sikk bi yëpp ci jigéen ñi la koy teg. Déjà bon affrontation bi déjà commencé na te émission bi commencé gul. Damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy Véro. Véro, maa ngi lay nuyu.
Dame, maa ngi lay fay. Cissé moom daa baax rek. Xam naa ne foofu la ñuy jaaree rek nuyu ami téléspectateurs yi ñuy seetaan si IM Télé TV, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek.
Ñuy nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye foofu la ñuy jaaree dem doxantu dem ba fi nga xamante ne moom moo di hôpital Dalal Jàmm, di nuyu ki nga xamante ne rek moom mooy Ma Khady Ndoye. Waaye foofu laay jaaree tamit nuyu ki nga xamante ne moom moo di Sira Mané ak ki nga xamante ne rek moom moo di Yaamati. Du nuyu bu baax a baax sama sage-femme bu baax boobu muy Rabi, mu nga xamante ne moom muy dëkk fii ak man, ku baax, ku yaru, ku laabir. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di wax ne daam ba ci kanam rek incha allah. Cissé, maak yow ñoo fi nekk.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen madame Ndiaye Véro, gis ngeen nag mi ngi def nag, mi ngi commencé def yëfu mbëri nag, te émission bi déjà commencé gul. Mi ngi may tendance tey moom internet yëpp dañ naan Fary est-ce que ndekki na? Fary, maa ngi lay nuyu.
Daam, maa ngi lay fay, di nuyu sama naataangoo yi, di nuyu ami spectacle internautes yi, di leen wax ni seen doole, seen force mooy suñu doole, di nuyu si ñëpp.
Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, nee naa leen moom macha allah, gis ngeen moom day ñëw te du ndekki, moo tax bu ñëwee balaa moo wax problème la doon si moom. Ma nuyu rek ki nga xamante ne tey moom moo ñu rejoindre ci plateau bi, muy Bouna, nekk jeune entrepreneur di def lu am solo. Bouna, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte bu baax a baax tey si li ñu rejoindre si plateau Café Weekend.
Maa leen nuyu, maa ngi nuyu ku nekk tur ak santé. Maa ngi nuyu parce que ni ma leen di rejoindre plateau bi, vraiment kontaan naa ak ni leen may recevoir aussi. Maa ngi nuyu ku nekk tur ak santé.
Merci beaucoup. Mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Bouna, mais damay ñëw rek si ki nga xamante ne moom mooy Carla. Carla, am naa mbégte bu baax a baax.
Daam, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu suñu ami internautes yi, di nuyu équipe technique IM Télé International Média TV, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal tey plateau, macha allah. Maa ngi nuyu aussi kii di Rama, Eva ak Aïcha. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Comme ni ko daam waxee léegi rek, tout le temps dañuy jéem a xool li nga xam ni moom ngeen bëgg te moo nekk d'actualité, ñu koy def pour que ngeen gën a kontaan. Ñun suñu liggéey loolu la, jéem leen satisfaire pour que bu ko defee bu ngeen ñi gisee ngeen gën a mën a kontaan, ndax recevoir nañ ay messages yi nga xamante ni c'est tellement positif. Donc loolu daf ñuy gën a encourager pour que tout le temps ñuy innover, di def li nga xamante ni tey jii nii bu ngeen ko gisee di ngeen kontaan. Macha allah, kontaan naa trop tey ci li ma fi teew, te thème bi aussi am na solo trop. Merci beaucoup.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ah mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Carla. Waaye may nuyu bu baax a baax ah Aïcha. Aïcha tey nag moom moo ñu xelli ataaya ju neex, macha allah, moom ak Rama ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Touré. Lil, maa ngi lay nuyu.
Daa maa ngi lay fay bu baax a baax, di ziar sama gars yi nga xam te ne ñoom laa bokkal plateau bi. Comme d'habitude, Café Weekend la, donc moo ngi noonu, chaque fois dañuy andi ay thèmes, des fois ñu invité ndaanaan. Donc tey nag yaakaar naa thème bi ñu andi tey vraiment nekk na loo xam te ni góomu Sénégal la. Xam nga dañuy yàgg, dañuy bëgg ñu ci waxtaan. Vraiment pare nañ daal pour waxtaan ak askan bi.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, comme ni ma ko waxee woon rek si sama introduction, ah mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy li salaam. Dégg ngeen nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def na ko. May jaajëf lu baax a baax famille Sène, Yirim Sène, Aïda Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Soda Sène, Aji Sène ak Mbaye Sène ak Awa Diallo Sène. Ñoom ñëpp ma leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Madame Ndiaye, comme ni ñu ko déggee nag, ndaxte actuellement nii bu ñu demee tribunal dañuy gis ni cas de divorce yi dafa bëri trop trop trop. Léegi débat bi mooy dañu gis ni góor ñi ñoom dañuy jàpp ni divorce yi ci jigéen ñi la, jigéen ñi ñu gis ni ñoom dañuy jàpp divorce yi ci góor ñi la. Tey ban jàngat nga def ci cas de divorce yi nga xamante ne gis nañ ko Sénégal, mu nekk loo xamante ne lu jaaxal nit ñi la?
Jërëjëf daam, dinaa ci tontu te dina ma neex lool lool lool, ndax question bi nga ma posé dafa am solo. Cas de divorce yi, donc mun nañ jàpp ne góor ñi am nañ ci responsabilité, mais jigéen ñi aussi am nañ ci responsabilité, parce que bu fekkee ne dañoo wax mariage, bu ñu waxee mariage mu nekk ñaari nit ñoo xamante ne ñoo bokk, dañoo war a bokk lal, bokk lépp. Donc il faut que ñuy muñalante. Muñalante bi dasee am solo. Boo xoolee ne cas de divorce yi, li ci ëpp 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 moo di ñu ci bëri, comme li ma dégg nit ñi di wax, moo di da ngay gis ñoo xamante ne yaa ma neex, maa la neex, ñu sëy ensemble te duñu xamante, duñu kenn ci xam fameem. Nga gis ñoo xamante ne dañuy daje ci internet bi, am ñoo xamante ne daanaka duñu xam sax kii kan mooy papaam wala kii kan mooy yaayam. Te bu njëkk ba, boo xoolee suñu yaay yi ak suñu maam yi, pour ñu sëy ak nit dañ la naan demal xool diw, demal kër diw, boo demee moom doomam ba ma gis, parce que lan, yaay ji daf moom sëykat la. Bu ko defee moom bu ñëwee moom day topp ci li nga xamante ne moom moo di ci tànk yaayam. Loolu am na, mais aussi góor ñi tamit da nga siy gis ñoo xamante ne daanaka danoo doy waar, ndaxte dañuy takk soxna rek jàpp ne soxna moom Benn taalibe la wala benn morceau la. Loolu tamit ci kanam tuuti dinaa ci développé. Bàyyi ma bàyyi Cissé mu ñëw ba ci kanam, après ma développé ci loolu, ndax xam naa ne mu may xool rek.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ah ñoom ñaar en tout cas sànq ba léegi ah yaa ngi gis ñu ngi joxante code. Xaw ma nag nu mu demee noonu. Si c'est comme Véro daf ne ma ñëw ci yow. Bon, mooy li ma wax léegi rek, parce que gis nañ actuellement ne cas de divorce yi dafa bëri trop. Léegi jigéen ñi ñoom ñi ngi naan góor ñi moo tax ñoo tax divorce yi bëri, góor ñi ne jigéen ñi tax divorce yi bëri. Yow ban jàngat nga ñu ciy defal?
Waaw, merci Dame. Laaj bi am na solo. Xam nga mbër mi moom, boo ko attaqué directement moom, boo ko naree daan sax dina fa taxu. Moo tax nag Véro wax na, laaj bu am solo la, te tamit war nañ ko di waxtaanee Sénégal ngir ñu am solution. Comme ni mu ko waxee, am na foo xam ne damay ànd ak moom, mooy sëy yi léegi amatul communication. Ku góor ki du waxtaan ak soxnaam, ku jigéen ki tamit du déglu borom këram. Day dem ba sëy bi léeg-léeg sax xeebel da ciy am, parce que bu dee ku jigéen ki deful jëkkëram star, ñeneen la jàpp ni ñooñu ñooy star, ñooñu lay gën a fësal. Te góor moom, képp koo xam xam ni dafa bëgg à chaque fois di feeñal boppam. Bu gisee jabaram dafay favoriser ñeneen, buy estati ñeneen lay estati, buy tagg ñeneen lay tagg, nanguwul ni jëkkëram am na benn capacité wala benn compétence. Da ngay gis ni ku góor gi nag xelam dafay commencer dox. Loolu nag mooy commencer indiwaat problème ci biir kër gi. Léegi bu dee góor bi dafa nekk góor bu mat, day toog ak soxnaam, daal di koy taaj, waxtaan ak moom pour jéem a dindi loolu. Mais bu dee nekk góor boo xamante ne góoru defante la, mooy bu ñu xuloowee tànk ku jigéen ki wàccul raam du am. Te société bi ñuy dund nag, jigéen ñi ku leen yaakaar ni moom fi mu toll nii dinañ sukk di raam, di nga sonn, parce que jigéen ñu bëri boo leen laajee lan la, man damaa rëy. Jigéen ñu bëri loolu lañ lay toon, damaa rëy, du ma neexal góor. Léegi nag bu dee góor comme xale, ku ko nabb nabbee rek la bëgg, ku ko neexal rek la bëgg, yow dootoo ko neexal, da nga koy topp moom en tant que mu nekk koo xamante ni moom moo am kàddu ci biir kër gi. Léegi sëy boobu nag bu yëngoo kenn du ko defar. Beneen bi tamit, appartement sans wujju. Appartement sans wujju, jigéen ñu bëree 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 bëri dañuy bëgg a sëy, mais du ñu sëy kër goro. Da ngay gis jigéen da ngay nekk ak moom, di génn ak moom, ngeen nekk, mu ñëw sax sa biir kër wala sa biir famille, commencé di jaxasoog sa famille, di jël. Xam nga léegi xale jigéen ñi dañoo am fit, dañuy commencé def tranga avant ñuy dugg ci biir mariage bi. Léegi nag bu ñu duggee ci biir mariage bi nag, daal di teggi lépp ne dama ciy génnee yaay, génnee ci papa, génnee ci njëkke, génnee ci loolu. Léegi nag ku góor ki bu doon dafa préparé woon pour nga dund ak yaayam ak papaam, yow nga ñëw ne ko du ma dund ak famille, kooku fan la jëm? Léegi nag communication boobu nag moom moo amatul ci biir sëy. Léegi ku góor ki taneetul ku jigéen ki, parce que dafa am ñaari objectif yi tax sëy am, mooy mbëggeel ak yërmande. Ku jigéen ki day bëgg, ku góor ki mooy yërëm. Léegi nag ku jigéen ki mbëggeelam dafa des, parce que fidèlul léegi ci mbëggeelam, dafay am leneen. Xam nga ku toogal sa jëkkër naa ko ah man de daam ni ma neexee, man de lil salaam ni ma neexee, nga gis ku góor xelam day commencé daw. Waa daam animateur benn émission, sama jabar lan la koy taggee? Léegi d'ailleurs yow yaa ngi commencé indi sa jëkkër muy doxantu ak xelam, artiste bi génn nga favoriser artiste bi, bàyyi sa borom kër. Aussi tamit ku góor ki tamit ñàkk fayda, man de artiste bi daf may daane, kii daf may daane. Ku jigéen ki tamit jàpp ni ku góor ki tamit moom it daf ko xeeb, yëkkati beneen jigéen wala jigéen ñi nekk ci koñ bi ni nga leen di jàppalee, doo jàppalee noonu tamit sa soxna. Yooyu tamit ay problème la. Moo tax bu communication bi amul foofu, mbëggeelu ku jigéen ki dafay wàññeeku. Aussi ku góor beneen bi tamit li tax ñuy sëy mooy góor day am yërmande. Jigéen boo xasee dem ba am ak moom benn doom, taar nekkatu fa, mais yërmande bi mooy tax nga téye ko. Mais nag loolu amatul, xanaa ba ci kanam, mais amatul. Communication bi li tax amul mooy mbëggeel bi nekk ci jigéen ñi léegi sincèreatul. Beneen bi tamit góor ñi ni ñu war a yërëmee jigéen ñi, loolu nekk na loo xamante ni dafa des trop. Loolu moom mooy problème mu sëyu Sénégal yi, moo tax mënatuñu communiquer, ndax kuy wàccee boppam nangoo toog def dialogue waxtaan mooy tax sëy bi mën a dem kaw. Mais comme nangootuñu communiquer seen biir, moo tax sëyu Sénégal am problème.
Moo tax fa lay jaar rek di nuyu suñu yaay ah Dieynaba Sow depuis cité gendarmerie, ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Fëri yaa naa yaa dégg ki nga xamante ne moom mooy Cissé, moom ci communication la gis ni moom moo amatul ci néegu sëy yi, moo tax ñu gis ni divorce dafa bëri. Est-ce que bokk nga ak moom jàngat?
Waaw, manque de communication moo tax divorce yëpp bëri. Boo xoolee cas de divorce yi, 300 345 la par jour au tribunal nañuy tas sëy yi. Chaque jour loolu la ñuy àtte. Manque de communication si lan? Yow benn kii Commencement bi, lu ñu naan lu nuyoo si lu feeñ si sëy bi rek nuyoo woon na si doxaan bi, dañ koo faalewul. Da ngay gis yow kenn sa jëkkër, commencement bi bu ñëwee doxaan gi rek laa lay wax de, bu ñëwee wan la tuur la xaalis, lambu poche am, may la benn 100 000, nga dugg ci, nga intérêt, nga def intérêt, dem mariage par intérêt. Boo si duggee nga toog nga dawal ak moom 2 mois, 100 000 bu mu la tàmmaloon, 100 000 bi di commencé di wàññeeku, mu ñëw may la 30 000, da nga naan kii def maa yeb 70 000 anama, kon mi ngi koy doxaanee. Te ku góor ki du la wax 70 000 yi dama ko jël pour def si location, comme appartement yi ngay wax, pour frais location, nourriture, wala comme njëkk yeeg goro yi nañ ma baal, sama genre dañoo xaw a sikk. Buñ gisee tey jii fari benn am fari am lu ba ki ñu moom de ba mu sëy see day roñ sama mag bi rek, sama mag bi rek lay roñ, amul dara lu mu fi nekkee. Mi ngi noonu. Sëy Sénégal tamit dafa metti, waaye yéen góor ñi tamit war ngeen xoolaat seen bopp. Lu ngeen munul, lu ngeen munul, lu ngeen dul def, bu leen ko diggee. Mi ngi noonu.
Kon mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen na wax na lu am solo aussi tamit. Ah, moom Fary wax na lu am solo parce que gis nañu aussi tamit buuna comme ni mu ko waxee léegi, parce que góor ñi parfois soo gisee divorce yi di bëri mooy góor ñi parfois aussi tamit da si bëri ñoo xamante ne, ñu baal ma, du ñëpp, mais da si bëri ñoo xamante ne du ñu wax dëgg jigéen ñi, mooy waral divorce yi am. Est-ce que bokk loolu jàngat boobu bokk nga ko ki nga xamante ne moom mooy Fary?
Bon, comme Fary ni mu wax ba mbëggeel, daanaka jigéen dañuy teg deal, góor yi aussi dañuy teg deal. Dafa am ñaari façon. Tey ji nga gis benn xale bu jigéen nga doxaan ko, boo ko doxaan xale bu jigéen bi ba dem ba ci biir nga doxaan ko, nga doxaan ko yërëm ko, da nga koy doxaan ko yërëm ko. Xale bu jigéen da sama dof bii ngi nii, parce que da nga koy doxaan ko di def ko comme galant, nga doxaan xale bu jigéen ko def ko defar lu ne, day wax ne sama dof bi nii. Am na yeneen jigéen ñi bugguñu góor bu leen yërëm, bugguñu ko, bugguñu góor bu leen yërëm, bugguñu ko, parce que bu ku leen yërëm, ku leen teg fitna lañ fonk. Tey ji nga gis benn xale bu jigéen ñi defar ko, bu nga defar defar ba mu defar, comprendre, mu lay bàyyi dem génn, nga baal ma, mu lay bàyyi dem génn benn baadoole wala benn kii.
Buuna nga baal ma, parfois yéen da ngeen xam jigéen, da ngeen xam ne jigéen bëggu leen, ngeen jël seen xaalis di ko jaay. Xale bu jigéen bi tam day lekk, danaan sama ñaqu bootaay la.
Mais loolu baaxul.
Mais yéen da ngeen xam bien sûr
Nit boo ko bëggul, bul lekk xaalisam.
Mais yéen da ngeen koy xam.
Baaxul. Fari nit boo bëggul, bul ko lekk xaalisam.
Da ngeen di jënd. Da ngeen yéen ci boppam jigéen bu ñëwee boo leen incarné jigéen mu ne leen carrément man bugguma leen, bugguma la, da nga koy tuur xaalis ne xaama jaay ko xaalis. Su ma ko jaayee dinaa ko.
Daam. Ma wax la benn affaire: bëggeel amul, intérêt moo fi nekk. Si que Sénégal fii y a trop de divorce. Amul bëggeel. Jigéen du ñu bëggee, góor du ñu bëgg, dañuy teg xel. Amul bëgg, kenn du bëgg kenn. Da ngay gis rek benn jeune nga gis am na xaalis yi rek, ne xaaral ma jéem a xool lu ma mun a dóor bopp bi. Ngay ñëw te de premier day ñëw: lan ngay liggéey?
Dëgg la.
Lan ngay liggéey wala loo liggéey? Boo leen ne maçon lay rek, yow pare nga ci. Wala Wala ma kii la, ma ku wala ma ne médecin la wala entrepreneur la wala ma kii la, journaliste la, da lay fonk, wala ma musicien la, da lay fonk.
Dañ lay xeeb quoi.
Mais bu ne man maçon la wala électricien la, kenn du la bëgg. Mais bu fekkee bu duñu la bëgg ci parce que intérêt moo fi nekk, intérêt lañuy jigéen ñi, intérêt lañuy jiitee ci góor, ci foofu lañuy jaar di maltraité góor yi, di maltraité jigéen ñi.
Buuna ñi doon Buuna ñi doon bëgg ñu ngi bëgg ba léegi, ça dépend ci liñ leen di won. Bu fekkee ne da ngay bëggante ak nit, nga ñëw nga sincère, yow nit ki boo sincère, boo ko wanee sincérité boobu noonu nga xamante ne dafa nekk ci yow, moom fu mu jaar dalay delloo.
Loolu d'accord.
Gis nga, jigéen moo nekk nit koo xamante ne moom ki nga xamante ne moo ko bëgg moo ko sonal. Bu la xesee ba bëgg, mu xam ne yow mii da nga ko bëgg, da nga ko yëgam, ah, da nga koy toppatoo, da nga ko bëgg te Yàlla rek tax. Ballaahi wallaahi taalaahi, ngor boobu dala koy delloo ba ma sëkk. Li nga xamante ne moom la dul xaar ci góor, góor mooy ñëw fekk ko mu toog ci peggu ndeyam, mu toroxal ko, def ci moom loo xamante ne moom xamu ko woon. Bu boobaa moom bu génnee day jàpp ne góor yëpp a yem, te fekk ne comme ni ñu koy waxee, góor yëpp yemuñu, comme ni ñuy waxee aussi jigéen ñëpp yemuñu. Ñi doon bëgg ñu ngi bëgg ba léegi, bëggal am na.
Léegi waaw.
Madame Ndiaye, man d'accord ma ci lool de. Da ngeen di fekk góor mu nekk ak suturaam, ngeen xaawi suturaam, wane ni da ngeen ko bëgg. Jékki-jékki information bu am ci sëy bi, ngeen dem ci ay nawleem yu mu gën a fonk daal di koy jox. Léegi yéen sikk boobu nekk ci yéen doo leen ko gis seen bopp.
Non, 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 là je suis pas d'accord, Cissé, ndaxte góor mooy li ma wax rek, lépp loo xamante ne Fary wax na ko sànq, lépp lu feeñ ci sëy dafa nuyoo woon ci ngoro ba.
Mais yéen xam leen dafa yombul, parce que da ngeen di ñëw wane ni góor ni bëgg nañ ko, Wane ni di ko defal lu nekk, fekk yéen a ngi koy teg xel. Heure boo leen amee li ngeen bëgg, romb ko dem seen yoon.
Teg xel boobu.
Ñaata ay kaawu divorce moo fi nekk?
Nangu naa ba léegi li nga wax, waaye dama ne la teg xel boobu si jigéen, ci góor ñi la gën a la ëpp, parce que da nga gis koo xamante ne tey jii day ñëw sa kër, au lieu que moom mu wane moom lu mu doon, wane ne man nii laa mel, mais du ko def. Xam nga lan lay def? Day dem àbb benn tubéy Paate, àbb benn montre Abdou, ñëw dem fee, dem jël jënd oto bu rafetam, dem du ko jënd sax, da koy dem luye, ñëw gaare kër ga, commencé fréquenté la, andi la loo xamante ne amu ko, mënu ko, tolloowul ak moom.
Mais lu bëri yéen a ngi koy xam dëgg seen tànk, mais intérêt bi nekk seen biir moo tax doo leen doo leen doo leen si taxaw.
Mais bien sûr, parce que ku góor ki moom Bien sûr, parce que ku góor ki
Mais loolu yéen xam ngeen ko, xam ngeen ni kii dafa àbb, mais yéen intérêt bi ngeen ciy am muy 10 000 francs, 100 000 francs yooyu, ak aussi di bës sama far bi yor na oto wala leneen ak leneen ak leneen, loolu moo tax yéen doo leen ko teel a dénoncé.
Mais loolu moo yàq àdduna bi léegi, parce que te nit ki da ngay wane di nga doon, nit ki bëgg la ngir ni nga mel. Bu lay bëgg, da lay bëgg yow ni nga mel.
Fi àdduna yàqoo mooy boo leen demee xaaral ma lekk si sama ñettu sama ñàkk bootaay.
Ah, mais ñett moo si c'est bàyyi ma bàyyi.
Waaw, mbokk xarit yi, gis ngeen ah, sama gars yi seen yaram teel na tàng, mais damay ñëw rek si ki nga xamante ne moom mooy parce que lii Salaam ak ki nga xamante ne moom mooy Karla ñoo ñëwaguñ. Sama gars yi nag seen yaram dafa teel a tàng lil kon yaa naa jarul sax may expliquer. Gis nga débat bi actuellement, gis nga ni mu demee, parce que actuellement dafa dem ba dafa am loo xamante ne damay wax sax c'est psychologique, parce que dañuy gis ni léegi jigéen ñi dañuy xëcc seen boor, góor ñi di xëcc seen boor. Est-ce que du xëccante boobu noonu moom mooy waral divorce yi di bari?
Bon, salaamaaleykum. Comme ni ma ko waxee sànq rek, soo xam nga affaire yi moom su amee bu ñuy waxtaan, bu ñu jëlee wax bi ku nekk di ko féetale ci boppam, day dem ba à un moment donné da ngay expliquer yow li nga dund. Te yow li nga dund, boo yaakaar ne yow rek yaa ko dund, genre ñëpp loolu lañ war a dund, da ngay nax sa bopp. Adduna Yàlla da ko bind yemalewul, comprendre nga? Yàlla dafa bind te yemalewul. Am na koo xam te ne mosul xam problème mu sëy, mosu ko xam, ci jàmm la am, xam nga, am njaboot gu barkeel, am soxna su baax ba ni mu génnee àdduna. Donc Yàlla mooy bind te yemalewul. Donc bu ñuy waxtaan à un moment donné, man damay bëgg à chaque fois aussi, c'est bien beau des fois ñuy waxtaan suñu nafsu, mooy soo loo xamante ne nii soo ñun lu ñuy gis la nii autour de nous, li ñuy dund, da ciy baax des fois ñu ciy waxtaan, mais affaire yi foog ñu koy delluwaat tamit ci kun fa yakun, ci suñu borom mi nga xamante ne moom moo ñu sàkk, xam nga, def ñu li ñu doon tey, ñu nekk ay doomu aadama di gis ay nit di leen bëgg. Ba mbëggeel nag dafa nekk loo xam te nattu la, ñu bëri xamuñu ko, mais nattu bu doy waar la. Ni mu nekkee nattu mooy koo bokkulul juddu, xamoo fameem, xamoo mbokkam, nga gis ko bëgg ko te Yàlla rek tax. Bëgg gën a jafe ci àdduna, ndax tey ki nga xam te ne da nga ko bëgg ba mu jaral la yow, bu la sa yaay woowoon wala sa papa woo la sax, nga bàyyi loolu yëpp nga dem fekk ji ko. Wala tey mu feebar nga dem jaayante uti dërëm boo ko jox pour mu faju. Wala tey mu nekk ci tolof tolof nga taxaw ak moom naqar bi, nga taxaw ak moom ba ni mu jeexee. Loolu jafe na ci mim réew, jafe na tey nit di ko dund ak jigéen, dafa jafe. Donc tey boo gisee tey divorce yi di am mooy souvent nit ñi dañuy sëy te bëggante wuñu. Sëy yi bëggante dëgg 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 doo fa am divorce bu fa seytaane jaarul, parce que seytaane mooy lan? Mooy ñaari nit ñi des fois dañuy gis ñaari nit yu bëggante bëgg bu naturel, ñu ne ñii duñu fa amee jàmm, am na fi ba taay, ñii duñu amee fii jàmm. Ndax yow yaa ngi gis ñaar ñi ñu ngi dund mbëggeel bu extraordinaire, nga ne man lu tax dund ma lii, kon ñii du ma leen may lii ñu am, damay dem yàq ko ci sëriñ wala ci njabar wala wareebu wala nga tas wala nga teg xel lu nekk nga def ko pour nga yàq relation bi. Donc man su may cappaat sama loxo ci benn côté bi nga xamante ne moom moo waral divorce yi Sénégal, dafa jot ñu delluwaat lépp ci nafsu, ci Yàlla mi nga xamante ne moo ñu sàkk, ñuy delluwaat affaire bi ci imaan, ci diine, teg ko ci diine d'abord dafa am solo. Parce que tey bu dee dañ ko teg ci mbirum zaahir, mbirum dunda duniyaa nii nii nii, kon kenn du sëy kenn, kon ku nekk da ngay xool sa intérêt fu mu nekk nga dugg fa, soo fa amee li nga fay am nga tas. Te tey boo xoolee Sénégal, quoi qu'on puisse dire, da ngay gis sëy boo xamante ni début bi dañ ciy fere xaalis bi weex tal, comprendre nga? Yow tey boo demee di takk jabar sax, yow tey condition lay tegal yow en tant que góor, yow noonu da nga naan lii est-ce que man jabar lañ ma may wala man dañ ma jox objet wala qu'est-ce qui se passe? Te gis nga ñun góor ñi des fois dañu am benn côté faiblesse boo xamante ne nii à chaque fois bu ñu bëggee dañuy dof. Góor yu bëri tey bu ñu bëggee dañuy dof, parce que di wàllum sëy dafa nekk loo xamante ne dafa am solo. Daam am na koo xamante ne xalaatul takk jabar nag, ci njaaloo la dëkk, tëddi xale yi jigéen ñi à chaque fois, parce que daf koy yomb, daf koy yomb, comprendre nga? Parce que tey bu ñu demee tey bay daganal ay jigéen yuy jaay seen bopp, ñu leen di jox këyit ñu mën a am accès pour mën a jaay seen bopp. Am na koo xamante ne tey moo ngi xaalisam, xalaatul takk soxna. Je pense que ki nga xamante ne dafay dem bay takk soxna mooy ki nga xamante ne dafa bëgg def li nga xamante ne boromam loolu la ko sant, mooy am soxna su baax, am ci njaboot gu barkeel. Bu ko defee moom ëllëg Mu mën a am way bu rafet. Mais tey sëy bu ñu waxantee dëgg, dekkatuñ ko ci diine. Bu ñu nee tey l'islam, en l'islam 18 ans boo ko amee ci góor war nga am nga droit takk soxna, parce que suñu borom foofu moo ñuy dawloo ñuy moy. Te tey yow da ngay dem di takk benn xale bu jigéen, ñu ne la càng lu gën a yomb, Yàlla dafa yombal lépp. 15 000 francs mun na takk sëy, 15 000 francs mën nga ci am sa soxna. Te exemple yooyu am na ci saxaaba yi, ci yonent yi. Pourquoi sénégalais duñu delluwaat seen xel ci diine l'islam, xam ne l'islam muy dëgg? Ñun dañuy naxante suñu biir, soo àdduna fii ñu dañuy naxante. Barki Seydina Muhammad, te quoi qu'on puisse dire, dañuy waxante dëgg. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Comprendre nga? Léegi nag buñ ko tegee ci wàllum duniyaa nii débat bi day monopoliser wu, kenn du wax nit lu muy dégg, parce que ay doomu aadama ñoo ñuy dégg. Te ñu ñuy dégg am na ci koo xamante ne tey ñu ñoo ngi jàkkaarloo moom nii tey moo ñuy suivre. Am na naqaru àdduna boo xamante ne tey bu sañoon tey du dugg ci sëy sax, muy góor muy jigéen. Bu demee bu góor tey di posone doomam ak moom mu xaru ndax sëy, nga xam ne kon affaire bi dana grave. Mais nag li ci kanam après dañu waxtaan, parce que vraiment man d'après ni mu déglee tey dialogue bi, xiiroo ŋaayoo bi, jigéen yee def nii, góor yee def nii, je pense que il est temps ñu delluwaat lépp ci suñu borom kun fa yakun.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen muy kàddu yu am solo yi nga xamante ni li Salaam wax na ko. Carla yaar naa ñoo déggandoo actuellement nii débat bi, mais bu ñu déggee l'islam ni mu wax ak Cissé ak Buuna ba ci Véro ak Fëriñ, dañuy gis ni ba tey xëccoo bi dafa am, parce que dañ doon gis bu njëkk ba jigéen buy sëy si kër, sa jëkkër bu la teree da ngay bàyyi, bu la nee defal nga def. Mais dañoo dem tey ba gis si sëy yi dafa am benn tendance boo xamante ni jigéen dañ koy gis entre ñoom ak seen jëkkër. Est-ce que loolu buy wéy si néegu sëy, est-ce que sëy boobu dinay mën a yàgg?
Non, daam sëy boobu noonu du yàgg, parce que je me dis que li monsieur Cissé wax ne na lépp loo gis base relation na am communication, na am complicité, na am respect. Ñett yooyu bu fekkee amul ci relation, lépp day fauché. Tout le temps lan la ñuy wax, góor na tànn jabar, mais jigéen tamit da ngay tànn sa jëkkër, sa papay doom ki lay jiite da nga koy tànn. Mais ñun dañoo tollu fi nga xamante ni dañuy toppandoo. Man ànd na ak samay xarit, am nañ jëkkër, man tamit je vais faire de même. Yow jigéen tey nan la góor di ñëw tey ci yow, monsieur Cissé mu yëkkati 5 millions jox la, ne la nga def sa xew, nga takk ma, ma dem, yow ngay louer chambre 25 000. Est-ce que loolu yenu na maanaa? Ki mën a yëkkati 5 millions jox la, mais mën na la dugal fu normal. Mais dañuy gis ni instant bi Sénégal dañoo toll fi nga xamante ni ku ci nekk, góor comme jigéen, da ngay nax sa moroom. Yow sànq wax nga ko ci wax nga ni góor boo ko nab nabee, boo ko naxee danga koy am, mais du góor yëpp. Am na jigéen yoo xam ni tey suba ba ngoon ci lu neex seen jëkkër dañ koy def, mais tey jii nii du ñu am tey lu leen ne seen jëkkër du leen gërëm. Bu ñu génnee ci biti mel ni xaru yar, bu ñu duggee seen biir kër duñu kaf ak seen jabar comme ay gaynde. De même que am na jigéen yoo xamante ni tamit am nañ jëkkër yi nga xam respecté nañ leen, bëgg nañ leen, yërëm nañ leen, mais lépp lu nakkari seen jëkkër suba ba ngoon ci la ñuy dox. Je me dis que il est temps ku ci nekk ñun ñu xam suñu bopp. Ay dóorante, góor ñëw gëm loola xaalis. Des fois da ngay gis góor day ne man du ma takk cas social, wala góor ñëw di la doxaan laaj la lan ngay def pour jéem a lan dóorante bi entre góor la ak jigéen, c'est vice versa. Ku ci nekk na nga gëm sa bopp. Benn 5000 bi laa am, ah su may ñëw ci kàllaa loolu laa koy wan. Gis nga góor nee nga yow yaay borom kër, sa baat mooy nekk ci kër gi. Kon je me dis que góor boobu tey waroo am complexe ne man maçon la wala menuisier la, parce que loolu noonu tey jii nii dina tax même boo dem noonu doxaan ki nga xam ni benn jigéen milliardaire la wala entrepreneur, mais kooku dina gis ni kii dafa honnête, ñëw na nee na ma ah man de menuisier la, lii laa am, lii laa am. Di kooku tey jii nii di nga ko sañ a topp. Ndax lan? Parce que dina ne kii de mat na kilifa. Mais en tant que góor, yow nga ni yow yéen ñaari waay dencante, yow ngay gëmloo ku jigéen ku lu amul. Lépp lu ñu tabax ci fen du yàgg. Moo tax nga gis léegi sëy dañuy xëpp xaalis ay anytime lu futur loo xam ne amul importance, publier ko, topp tendance bi. Li la warloo sa jëkkër xamoo ko, li la warloo sa jabar xamoo ko. Bañ na ko ba sëy léegi ku góor ki bu ñuy ñaani ku góor du toog. Xam nga avant dañ doon ku góor ki day toog, ku jigéen ki toog, ku nekk ñu wax la li ngay dégg. Mais léegi amul, ku góor ki mooy dem, ku jigéen ka mi ngi salon, mi ngi tal rapi rapi.
Ñu jëkkati 5 millions jox la ak réew mi nu mu mel, amoo yow loo ciy def lu dul nga koy bazarder pour lan? Lu neex nit yi. 5 millions boobu tey xewal 1 million bi, 4 millions bi, ubbi sa compte bancaire nga denc ko, parce que kenn xamul ndogal fan lay dab nit. Te ngeen xalaat da ngeen di am njaboot. Comme man je me dis que il est temps ku ci nekk, góor comme jigéen, nga xoolaat sa bopp. Li nga am bul ko xeeb, li nga am bul ko xeeb. Ku ci nekk ak Yàlla lim la may. Tey jii ni kii am na, kii amul, man amuma, mais dama koy sante Yàlla. C'est pas parce que moom mi am tey, man tey jii ni moom moo ma gën a nekk à l'aise. Non, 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 parce que nit yi dañuy juger apparence. Gis naa kër bu rafet, kii mi ngi dund maanaam lu ko ne. Non, non, am na jigéen ñoo xam ñi ngi sëy ci kër bu rafet, ñoom meuble bi sax moo leen tane seen biir kër. Am na ñoo xam tey ñi ngi sëy ci baraak, mais macha Allah seen kilifa bu ñëwee day kaf ak ñoom, am nañ benn harmonie bi, dañuy sombi naan kenn du leen xamal. Moo tax nit da ngay tànn sa jabar, mais jigéen aussi tamit il est temps tamit nga tànn tamit ki nga xam ni moom mooy sa borom kër daal. Après ñu gën a développer.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, ah di leen fàttali rek yéen a ngi seen émission Café Weekend. Gis ngeen tey macha Allah tey thème bi nga xamante ni moom lañ jël mooy cas de divorce yi nga xamante ni gis nañ ko fii si Sénégal, mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Mais Véro, ñu gis ne actuellement ni Sénégal sëy yi nga xamante ni moo ëpp liñ ci def si xaalis, sëy yooyu moo gën a bëri li muy tas. Lan moo waral loolu?
Carla wax na ko, xam nga Carla moom dafa développé yëpp. Boo xoolee nit ki mooy li ma wax rek tout au début, nit ki la nga am moom ngay duggee marché. Gis naa fi ñoo xamante ne dañuy dem, jaral na leen ñu dem leb benn 3 millions wala benn 4 millions xëpp ko kenn ku jigéen. Te dañ koy waxante nag. Li ci gën a grave moo di dañuy ñëw waxante ki nga xamante ne moom mooy seen soxna ki nu bëgg a takk, ñëw ne la dama lay jox 3 millions wala 4 millions ci say kanamu xarit, say kanamu yaay, say kanamu papa. Yaa ngi dégg?
Léegi nag
Waaw, bu nu sëyee ba pare, bu nu defee mariage bi def lépp, danga may delloowaat xaalis bi, ma dem delloo ko seeni borom. Loolu lépp ci puukare la bokk, gis nañ ko fi. Léegi loolu noonu pour lan? À guise de quoi? Mooy li may wax rek, nit ku ci nekk ni nga mel, ni nga toll, li nga am dee ko nduggee marché. Boo ko defee ak sa soxna wala nga def ko ak sa borom kër, doo leen réeroo te doo leen am problème, te ci ay doom yu barkeel ngeen di am. Parce que te sëy dafa doy waar daam, sëy dafa doy waar. Moo tax képp ku ciy dugg, bu ci dugg ngir kii daf ma neex, ngir kii dafa am alal, ngir kii comportement am neex na ma wala habillement am neex na ma. Non, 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 non. Booy dugg ci sëy, suñu yaayu njëkkee dañ doon naan ñun duñu sëy si, dañuy seey si. Ndaxte sëy dafa doy waar, boo fa xesee dugg rek maanaam waratoo faa jóge lu dul Yàlla def leneen. Ba tax na boo ciy dugg tamit muy ku góor ki da nga war a tànn bu baax a baax sa bàyyi doom. Carla wax na ko sànq, ndax bàyyi doom lu am solo la si doomu aadama. Gis naa fi ñoo xamante ne dañ naan man de su ma sañoon du ma sëy. Ndax lan? Ndax sëy yi duñu gisee léegi Sénégal nu mu demee. Maanaam damay xool ku baax, ku yaru, koo xamante ne bëgg naa mu nekk sama bàyyi doom, ma dem jox ko sama bopp. Gis naa ko fi, dégg nañ ko fi aussi. Am na pour rien que rek ñu am benn doom, après di liggéey, di investir ci seeni doom.
Mais tamit Véro, yéen a ngi wax tamit góor, parfois góor ñi, mais parfois aussi tamit jigéen ñi, que loolu day dal jigéen, day dal góor ñi. Est-ce que tey bu góor demee ba ci nekk ci këram, mënatu fa am baat, est-ce que kooku tamit jarat, est-ce que kooku tamit jaratu na ñu koy tuddee borom kër? Parce que dañuy gis xale jigéen ñi léegi ñoom dañuy bëgg di sëy, seen jëkkër bu leen teree ah duñu bàyyi, bu leen digalee duñu def. Mais sëy boobu est-ce que tamit du tas?
Bon, là je suis pas d'accord si koo xamante ne da nga nekk si sa buumu sëy, ndax sëy xare la. Munoo nekk di sëy ak sa borom kër di toog di xaar mu naan la bàyyil, ak ngay toog di xaar mu naan la defal. Jigéen bu ci nekk war nga mun a xam sa borom kër ba waroo xaar mu naan la bàyyil lii ak defal lii. Ndaxte nit ku ci nekk rek war nga xam sa borom kër tellement que bu la xoolee si bët rek war nga mën a xam lu muy wax. Bu la teree da ngay xam ci ay bëtam. Bu la bàyyee da ngay xam ci ay bëtam.
Mais est-ce que loolu amati na?
Am na, mu ngi am ba léegi. Mu ngi am ba léegi.
Benn exemple.
Mu ngi am ba léegi.
Dafa am ay façon jigéen. Dafa am ay façon jigéen. Comme ci wolof ne am na jigéen bu xar, am na jigéen bu lapin, dafa am ay façon ay façon jigéen.
Léegi man xam nga la ma jaaxal li ngeen jël débat bi teg ko ci jigéen.
Dégul ma, dégul ma. Véro, tey ji am na jigéen ñi ne du ma liggéey jox ko góor. Am na wala amul? Du ma liggéey jamono yi noonu bi Dañu doon tere pour que jigéen yi liggéey. Dañu doon tere jigéen yi liggéey. Jamono ji ñu toll nii léegi, jigéen ñi dañoo def benn affaire, nee na affaire inégale, góor ak jigéen yëpp benn. Loolu moo indi problème bi, problème les sources, problème bi moo ko andi. Comprendre na? Jigéen tey jii nga fay, man gis naa ku nekk mu fay ko jabaram, mu fay ko depuis mu école, mu fay ko mu jàng ba mu pare jàng, jël ko fu mu liggéey, yóbbu ko jabaram fu mu liggéey. Xam nga jabaram bi dégg ci liggéeykat, il est contre maintenant, elle est contre maintenant, contre son mari. Son mari bu waxee dara, day wax dara, da koy défier, da koy son jëkkër bi munu am dëgg ci kër ga, munu am dëgg ci liggéeykaay.
Waaw, d'accord.
Déggul ma véro, pare gu ma. Yaa may dégg? Genre jigéen yi, am na jigéen yi baax kuma am na jigéen yi bon. Comprendre jigéen, am na jigéen yi bari dañuy ne na du ma liggéey pour kii. Am na jigéen aussi dañuy sëy pour intérêt, comme yéen ni nga doon wax nee na dafa am ku ñëw jox ko 3 millions kanamam, parce que kanam ji, caractère jigéen bi moo ko won. Tey ji bu fekkee da nga bëgg a ñëw, am na yeneen genre jigéen bi dafa da nga bëgg a ñëw ne sincère, wax ko sa doléance bi, doo am audace sax, parce que jigéen kanam li mu lay wone. Man sama dama nekk sama nawle, man mënuma lay jël ay 500 000, ay 300 000, mënuma ko jël. Parce que balaa nga proposé xale bi jigéen bi somme ba pare, fekk yéen ñaar yéen ak xale jigéen waxante ne ba pare. Boo leen waxante ba pare, après nga ñëw nee na nga ñëw joxoon ne na joxoon naa ko temps, fekk xale jigéen bi d'accord na ba pare, parce que da ngay laajte.
Loolu wax naa ko sànq daam, comme li mu wax, yow da nga ne par exemple dañ ne jigéen lu mu mën, góor mën na ko. Xam nga yéen di ngeen di réere mbir góor ñi tout le temps ci laka bu nee jigéen mën na lii, góor mën na lii. Xam nga lan moo waral loolu? Dan naan man damay sëy, dama nekk ci sama buumu sëy, nekk ak sama borom kër, muy xëy may xëy, kon dama ko war di jàppale ci kër gi. Jàppalante bi moo di lan? Moo di moom bu dee day fay location 150 000, man ma yor courant bi, yor ndox bi, parce que te ñoo bokk dund bi. Dund bi ñuy dund, man la ak moom ak samay doom. Doom ñi ñun ñoo ko bokk. Kon danoo war di participer, parce que te lan moo waral loolu? Moom bàyyi na ma, man ma dem liggéeyi. Parce que gis nañ fi góor ñoo xamante ne dañuy takk jabar, fekk ko muy liggéey, ñu bàyyiloo ko liggéeyam, ñu toog ca kër ga te duñ ko defal salaamaaleykum. Gis nañ fi tamit ay góor ñoo xamante ne dañoo takk seeni soxna, bàyyi leen ñoom ñuy liggéey. Léegi nag man ki nga xamante ne man daf maa takk, def ci man lépp, yorloo ma njabootam, bàyyi ma ma dem xëy gontu, su ma ñëwee war naa koo fayee leneen lu dul di diiranteeg moom mbagg. Non, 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 non. Am na fi jigéen ñoo xamante ne ñu ngi xëy, ñu ngi gontu, ñu ngi nekk ak seeni borom kër, te terewul ñoom ñoo yor kër gi te kenn di ko dégg.
Mais tey am na loo xamante ni bëggoon naa ko ñëw tuuti si Cissé mu te dafay dal góor ñi. Tey góor ñu bëri, Cissé, bu ñu waxantee dëgg rek, mooy ñoom ñoo tas seen kër. Parce que tey da ngay takk ay jabar, doo leen yemale. Wala nga takk jabar ba pare, yow yoroo ko yor bu baax ba pare, génn si mbedd mi di doxaan, loolu sa jabar di si jot. Loolu sa kër bu tasee, est-ce que tamit du yow tasoo sa kër?
Waaw, mais merci Dame. Li ma ci mën a wax rek mooy loolu moom, góor bu irresponsable rek mooy def loolu. Mooy takk jabar, mënuloo ko dara ba pare génn ci mbedd mi di raasaatu. Waaw, parce que xam nga tey li tax sax islam prévenir que ni jigéen boo amee jëkkër, ñu gis da ngay farantu, dañ la war a éliminer ci société bi, parce que da nga tuutal sa borom kër. Aussi tamit yow muy góor, boo amee jabar ba pare nekk ci mbedd mi di raasaatu, da ngaa humilier sa femme, dañ la war a éliminer. Parce que suñu waxee sëy mooy honneur la boo xamante ni suñ nee kii mooy jëkkëru diw, sa doom dañ ko war a respecter, yow tamit dañ la war a jox cër. Mooy lu ñuy wax ni rek, nit ki nga xamante ni la ñuy jox cër mooy nit ku jox cër boppam. Léegi nag loolu moo tax ñu naan jëkkër. Bu ñu nee jëkkër mooy ki jig kër, koo xamante ni bu taxawee, charisme bi muy am, dañ naan ah, kii da jëkkëram bi cam. Mais bu dee yor nañ say message u jëkkër, yow société bi dootoo fi tekki dara. Bu dee gis nañ sa jëkkër mu nekk benn genre sulaar wala mu nekk leneen ak leneen ak leneen, yaa ngi xeeblu li nga xamante ni mooy sa jëkkër. Même ba ci takk bi sax daam, même bu nekkee sax diine moom moo ko santaane, dafa am ay conditions yoo xamante ni daf la organiser pour nga takkee fa li nga xamante ni moom mooy soxna. Parce que conditions yooyu mu koy organiser mu daje ci yow, da dafa war a nekk loo xamante ni day ut solution ci sëy bu njëkk ba. Waaye bu dee dafa nekk takk jabar pour takk jabar rek, non, non. Il fallait que tamit ñu comprendre ndax dañuy am doom, dañuy sëy rek ngir am doom, wala ndax dañuy sëy ngir defar suñu avenir u doom.
Moo tax boo diagnostiqué problème bi yëpp, fenn rek nga koy yóbbu, mooy tey ñiy sëy pareeguñu, mooy ku góor ki parewul. Moo tax ni ngeen ko waxee léegi mooy naxaate yi, ku jigéen ki tamit parewul. Léegi nag su parewul, lu ñu jéem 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 jéem, sëy bi day nekk sëy boo xamante ni dafay yàqu. Xam nga jigéen dañ ko daan labat weer wala at, mu jékki-jékki famille ku jigéen ci xeeb ne bëgguñu waaji, ñu influencé xale bu jigéen ba mu génn ci sëy bi. Diggante 17 heures ñu gis benn jigéen ci àll ba, ñu ne leen dem leen ci famille diw.
Nga takk ko.
Ñu dem takk ko pour lan? Pour waa ji demoon na waxtaane joxe can ba pare, mu ñëw si jour takk bi ñu war ko. Ci jour takk bi am ay jigéenam yu takk ne ko suñu demee kër diw am na fa jigéen ñu baax. Moo tax foofu lan lay wane mooy jigéen day waaj, ñu waajal ko mu pare. Loolu moo tax kenn du dàkk jigéen compétence yu mu am, su ko waree exploiter ci société bi dañ ko koy nangul, parce que jigéen dafa am ñaari rôle, muy rôle principal ak rôle secondaire. Rôle principal bi mooy mu yar ay doomam, jàngal leen, parce que jigéen école la. Su baaxee ñu waajal ko, mooy yaa ngi waajal ay université. Léegi jigéen boobu pour mu yar nag da nga koy joxe li muy yare, parce que sa doom boo ko yóbboo école muy jàng da ngay fay chaque mois. Goûter bi ñu koy jox ci biir école bi, goûter boobu da ngay def sa participation. Léegi nag moom bu dee am na ay capacité, ay compétence am, mu toog ci biir kër gi nangoo bàyyi lépp ndax yow, ndax sëy yow, day fekk nag loolu yépp da nga ko koy matale. Kon day mel ni benn salaire boo xamante ni ni muy yaree doom ci budget à part, dépasse bi, yére yi. Mais nag tey yéen a gën a xam dëkk bi ni mu mel. Jigéen ñu bëree bëri bëri duñu sax, góor ñi xamuñu yére ji, yére doom lu muy jar. Da ngay jékki-jékki rek dégg na yaay ji jëndal na doomam ay sañse. Góor bi sax du tal yooyu, moom jàpp na ni tey su la joxee benn somme, somme boobu moom mooy régler àdduna bi yépp. Léeg-léeg sax li nga koy taajal pour mu lekk, moom du xam foofu lay jóge. Moom day jàpp ni li nga ko jox loolu mat na, fekk def nga say takkalaatu ak leneen. Léegi nag rôle secondaire bi mooy nit ki, jigéen bi su amee compétence am, nañ ko bàyyi mu exploiter ay compétence am, parce que tamit bi ko ay waajuram di fayal muy jàng, demul rek pour bu jàngee rek dem rek dama nekkaat benn femme ménagère. Mais tamit compétence yi mu am bu dëppook tamit norme yi nga xamante ni jigéen bu am jëkkër nii la yoree comportement boobu, tamit jëkkër ji mën na am modeste daal di koy téye. Léegi tamit ku góor ki ak ku jigéen ki, ku ci nekk war nga mën a am sa confiance ci sa moroom, même bu génnee nga xam ni kii carrément ci service yi mu nekk, ci samay service la ak aussi sama service su njaboot. Léegi nag li ci bon nag mooy naxaate, ku góor ki di nax soxnaam, ku jigéen ki di nax ki nga xamante ni moom mooy borom këram. Mooy daam yi ngay wax nii rek, mooy doo defal sa soxna dara, fatt ko si biir kër gi, doo da nga koy tere mu dem liggéeyi. Yow boo génnee ci mbedd mi, xale bu jigéen bu dàkk xeesal ci mbedd mi yaa ko jëndal diw, xale bu jigéen bu amul connexion yow yaa ko may connexion. Mais loolu nag femme bi bu demee ba commencé ko découvrir, bëgg di bañ amul, mais jigéen day dem ba gis jikko góor mu bon. Léegi jikko boobu nag mooy dem ba rësal li nga xamante ni moom mooy mbëggeel gi. Waaye daal dama gis ni ku góor ki bu paree, ku jigéen ki su paree, ñoom ñaar lu mën a am mën nañu toog daal di koy waxtaane. Waaye li gën a yàq sëy yi fi mu toll nii mooy mer ba fajar. Góor bu amee fulla, bu mer ak jabaram ci saasi, war na mën a def jonge gu forox ba mën koo neexalaat ci guddi gi, ba mer boobu du fanaan. Parce que heure bu mer bi fanaanee rek, bu mer bi fanaanee rek, mi ngi ubbi ay fenêtre, mi ngi marqué ay points. Suba leneen mooy xewaat, ñu yendu ci kër gi di rombante. Mu ngoog bu nekkee nag jigéen bi nekk jigéen bu bandi boo xamante ni léeg-léeg mu def xuuxal ci biir kër gi, ku góor ki bëgg a dellu si du xam fu muy jaar, ku jigéen ki tamit xam ne lii mooy faiblesse am.
Du xam fu muy jaar.
Loolu day gën a aggraver situation, fekk ku jigéen ki day kaf, ku góor ki fenn rek la koy répondre, mooy violence yi ñuy gis ci biir sëy.
Mais Fary, ñu gis actuellement nii, gis nañ ni actuellement nii jalousie yi nga xamante ni aussi tamit tax na, parce que parfois sëy yi dañuy wax góor ñi, mais aussi tamit am na si ñoo sëy yoo xamante ni yaay ku góor ki mën na ko tas, am na sëy yoo xamante ni aussi tamit njëkke yi mën nañ ko tas. Ah, parce que tey dafa am yoo xamante ni léegi mi ngi xew si biir néegu sëy yi te nit ñi duñ ko wax, parce que parfois yow dañuy gis yow sa mag bu góor takk jabar, yow mii rakkam wala mu defal jabaram, nga si andi benn jalousie boo xamante ni day jaaxal nit ñi. Ba mu dem ba yow sa bopp nga commencé di jaloux sa jabaru mag, ba mu dem ba nga commencé di yàq diggante bi pour yàqu. Est-ce que loolu aussi tamit ñi ngi wax jëkkër jabar, mais parfois am na si ñoo xamante ne tamit ñi ngi ci biir di yàq?
Waaw daam, influence extérieure yi dafa am solo ci mariage. Comme li ngay wax, diggante relation frère et sœur dafa nekk relation boo xam ne tey jii man sama mag bu góor, ni ma ko bëggee, ni ma ko doon toppatoowee avant muy am jabar, su ma gisee mu am jabar, jabaram ñëw di jël sama place, damay xaw a jalouse de trop.
Dama naan kii, damay fàtte ni man cadre frère et sœur amour fraternel la. Au lieu que amour mu nekk amour réciproque. Léegi man damay jàpp, damay jël sama mag bu góor def ko comme mooy sama jëkkër. Jël kee jàppee ko rival. Njëkkee tamit am nañ ci part de responsabilité. Man personnellement, jigéen so xale
Xale bu jigéen bu ñëw sa kër di sëy si, nga bëgg a jël fóotu kër gi yëpp bëgg ko ko buux. Ah, moom mooy fóot, moom mooy mélange, moom mooy def mélange, moom mooy togg.
loolu c'est pas normal. Xala xanaa xamoo
Te yow xam nga ni kii li nga ko teg, doomu jàmbu ji li nga ko teg, yow xam nga ni bu doon yow sa doom lañ ko teg du la neex, te loolu dafa xew ci biir kër yi.
waa loolu du la du neex, du neex kenn, ndax goro yi dañuy wax parfois tamit ñu ngi sikk goro yeeg njëkkee, mais ñu sëy si tamit dañoo sikk de, dañoo sikk. Damay développé, xam nga lu tax? Parfois yow nga am lacune, mooy comme sama genre yi nga xam mënuñoo fóot, bu ñu la indilee fóot, négocier, bu ñu la génnee fóot kër gi yëpp, duñ naan wax gu neex sarax la, négocier ak sa jëkkër ak say kii, am na nooy demee. Yow sa jëkkër nga wax ko mu wutal la fóotkat, sa fóotkat bu ñëwee mu fóotal sa goro, mu njëkkee mun nañ ne bu mu la buñ ko fóotal chaque jour, mais suy fóotal goro bu jëlaay seen yére dugal comme bu go
Mais Fary, est-ce que c'est que foofu nga tax, foofu laa bëgg a taxaw, fi nga bëgg a jëm. Est-ce que ni c'est force rek dafa war a ñëw sëy si kër gi rek, fóotu kër gi yëpp moom moo ko war a fóot quoi? Est-ce que est-ce que loolu c'est normal?
Waru koo fóot, c'est pas une obligation. Lu ñu naan sëy, mariage, njëkkee nañ ma baal, njëkkee bokku ci, goro bokku ci, loolu la ñuy wax toi et moi bi li la ñuy bañ, toi et moi bi la ñuy bañ. Mais mariage lu mu ko mu concerné, définition mariage la, c'est un contrat entre les deux parties, loolu mooy définition mariage. Tey jii Yàlla nañ may, nañ ma baal ci kàddu gi, mais doo sëy ak sa goro, xam nga, te doo sëy ak sa njëkke. Sëy bi fu mu yem? Ngeen baal ma ci kàddu gi rek, damay sëy gi ku mu concerné les deux parties.
D'accord ma de kii. Déedéet.
Monsieur Cissé, taxawal.
Contrat bi du entre ñaari nit rek de.
C'est entre ñaari nit.
Déedéet. Kon lan moo ci indi bu ñuy takk sëy bi, ndijaay ku jëkkër gi ñëw, bàjjen yi daal di ñëw.
Loolu témoin la.
Ah, xam nga bu ñu xam nga tey bu ñu nee sëy, xëy na yéen tey da ngeen comprendre luy sëy.
Loolu ce sont des témoins.
Li ko fi indi tey mooy appartement yi ngeen créé, jàpp ni tey sëy ñaar kese la, toi et moi mooy sëy, ba du ma dëkk ak famille.
Luy sëy.
Loolu sax moom mooy vocabulaire bi nga xamante ni moom ngeen di gën a jël, du ma dëkk ak famille mooy du ma sëy ci ay goro. Yéen ak seen belle-mère yi jubawoo leen. Sëy bu ñu koy wax, xam nga lan la?
Mais bu fekk
Mooy ñaari mbokk yu bees yu roofoo.
ñu nuwe.
Li tax ñu naan Yàlla li mu gën a daganal gën ko xaraamal mooy tas. Xam nga lu tax? Mu ne parce que tas, man tey Véro ak borom këram, heure bu ñu sëyee dafa am ay mbokk yu bees. Man tey ak sama soxna bu ñu sëyee dafa am ay yeneen mbokk yu bees. Su ma defee sama soxna lu ko nakari, frère am dafa maa tegoon fu kawe, daf may commencé eenal. Amour bi mu amoon ci man day commencé wàññeeku. Rakam faa woon ma, keneen faa woon ma, man tamit ma faa woon seen waa kër. Ma mere sama soxna, commencé mere yaayam, commencé mere sëram. Léegi loolu bu commencé, influence bi day commencé, ñu xam ne am na turu bu nekk ci kër sëy bi. Léegi nag ku si nekk commencé indi wax ci. Léegi ñoom ñaar bu ñu matul, loolu mooy dem ba tas sëy bi. Léegi sëy du ñaar kese. Doo dégg ñu naan la sëyu mbokk bu baaxee mbokk gi yépp baax, mais su bonee mbokk bi yépp bon. Léegi sëy buñ koy wax mooy da nga boole ñaari famille yoo xamante ni ku nekk xamuloon fu sa morom jóge. Léegi nga ngeen mën a ñëw former benn génération muy ci wàllu yax boobu. Léegi loolu la relation yi li koy indi ci famille yi muy toppalante. Dañu naan Lil Salaam moo fa takk soxna, dañ naan Buuna moo fa takk soxna, Fëri fii la sëy. Léegi bu boobaa mi ngi mel ni rek yeneente yi, xam nga yeneente bi sori na ak Ismaïl, dafa bokk ci famille yeneente Yàlla Ibrahim. Pour lan? Parce que ànd naan muy yeneente Yàlla Ismaïl ci yax boobu la bokk.
La bokk.
Léegi kon famille moo dox ba yeneente bi de ñee gaañu nañ lu yàgg yàgg yàgg, tabax nañ màkk lu yàgg yàgg, mais ci problème mu famille, ci sëy bu baax moo dem ba arabe yi daal di retrouver waat. Kon sëy du nekk ñaar kese, mais dafay nekk loo xamante ni dafay boole mu nekk li nga xamante ni mooy nation.
Sëy comme ni nga ko waxee day boole, mais sëy boo gisee comme ni nga waxee noonu, bu demee ba di boole bi, boole boobu mu waroon def booleetul, mu tas. Comme tey jii man soo ma takkoon nga commencé di ma maltraité, xam sama frère day gis boppam, day gis boppam, bu si gisee boppam da lay jëlal en. Mieux vaut lu ñu naan ànd bu nu ko olof di waxee sax, ànd bu mais ànd bu
Ànd neex na waaye koo bàyyi mu
Non, non, du lonko, waxuma lonko, ànd soo comme ngeen séparé woo si jàmm moo gën ngeen di dëkkoo chaque jour di xiiroo ak di ŋaayoo.
Ànd rafet na, tàkkalikoo tàkkalikoo dagan na.
Ànd la, waaw, merci, merci, c'est ça.
Mais daa am lu may souligner tuuti, parce que Fary moom balaa mu commencé wax sax dafa am lu mu souligner. Moom ni mu doon toppatoowee frère am ba frère am am jabar, gis D'après analyse bi ma am, gis ngeen moom ni mu analyser, dafa réagir en tant que femme, en tant que jigéen. Xam nga li tax sànq may rappelé waat à chaque fois débat bi aussi neex na, mais nañ koy delluwaat fi mu war a jugee, mooy ci diine. Xam la moo tax? Parce que su ma leen di déglu, man dama leen di déglu ba pare analyse, mais dafa am loo xamante ni suñu borom moo ko namm ci jigéen, namm ko ci góor. Adduna du neex ba jigéen am kilifteef ci kaw góor, àdduna du neex.
Loolu dëgg la.
Bañ na ko dem na ba Yàlla da cee jox ay exemple, exemple, exemple. Soxna Khadija, lan moo tax ak modestie ak màkkatal mu karam ni mu rëyee, mu nekk milliardaire, une femme boo xam te ne mu gën a riche ci dëkk bi, góor yi ñi ku nekk di proposer lu nekk, moom mu ñëw xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yi mu làmboo, maanaam modestie bi, doyloo bi, nekk jàmbaar, di dem di sàmm pour am lu mu dundee, di woor du am lu mu dundee. Comprendre nga? Ba tey moom mu yëkkati alalam confier ko jokkoo ne ko: yaa Muhammad, yón man sa man kontaan naa ci say jikko, ba tey ma jëkk la sama alal nga di ko doxalee nu mu lay neexee, te loo ci def dagan na. Xam nga loolu dafa am loo xamante ni jigéen am na solo ci dund doomu aadama, lu kenn mënul teggi la. Yàlla da leen wormaal fu nekk ci alxuraan. Mais dafa am foo xamante ni tey dañu fa toll, maanaam tey laay wax man wowuma, maanaam tey gis nga divorce yi waral ni am yëpp yëpp yëpp, c'est parce que jigéen ñi ñoo dellowaatul seen bopp ci diine l'islam. Foog ngeen nangu loolu. Jigéen ñi nangootuñu booy. Jigéen ñi nangootuñu léegi seen waaw. Non, attends, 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 je vais parler. Man dinaa wax ak góor ñi, man dinaa wax ak góor ñi. Maanaam damay wax parce que xam la moo tax ñuy souligner chaque fois jigéen, jigéen, jigéen. Crime de l'humanité bi njëkk am ci àdduna, jigéen a ko waral. Maanaam faiblesse bi nga xamante ne ni dafa nekk ci góor, lu ci bëri jigéen moo ko koy causé. Est-ce que maa fi waxee? Maanaam góor dafa am faiblesse yu jigéen. Faiblesse boobu noonu da ngay gis tey kuy sëy ak jabaram, lu garaaw la, kuy sëy ak jabaram, nit bëggul sëy bi am, mu influencé waa ji ba nga xam te ne waa ji maanaam da ngay gis mu perte repère, bu waroon yem ci jabaram dootul yemati jabaram. Comprendre nga? Di njaaloo lu ne mu dugg ci, te pourtant ku baax la woon, mais dafa am foo xamante ne faiblesse boobu noonu moo nekk ci góor, te jigéen yu bëri duñu comprendre loolu. Tey kii yow boo déggee lu mu expliqué léegi-léegi, kii boo déggee léegi-léegi lu mu expliqué, Waaye léegi kii boo déggee léegi lu mu expliqué, xam nga kii tey dafa bëgg sëy bi, te jëkkëram am na, maanaam frère am am na jabar.
D'accord.
Comprendre nga? Te tey bu ñuy wax ci famille bi, xam nga tey léegi-léegi toi et moi boobu ñuy wax, ñoom ñoo ko bëgg daganal, mais tey bu problème amoon tey ci sëy bi, ñen ñoo koy réglé? Comme li Cissé wax, am na ñu takki woon. Tey dafa am loo xamante ne bés bu rafet dafa am, bés bu ñaaw am. Jigéen bu nekk ñaan na Yàlla tey boo amee sa borom kër, ngeen am njaboot, doom am, famille bi ñëw taxawula ci ngénte bi. Da nga koy gis ci ngénte, am na ngénte yoo xamante ne fii Sénégal, billaahi, bu ñu woote woon kenn du dem ci ngénte bi, ndax ku jigéen ki am na nu mu comporté ak famille bële ba kenn du bëggu dem sax ci ngénteem. Mu génn àdduna, Yàlla na yéex nga dem bàmmeel, da ngay ñëw tiim sax fi ñu koy jullee, ñu naan ana mbokkam yi, ana mbokku jëkkëram yi, nga gis jëkkëram ak ñaari xaritam ñooy ànd. Kon nga xamante ne tey fii nii dafa am loo xamante ne dañ ko war a waxtaan. Gis nga waxtaan bi nañ ko teg ci dëgg quoi, vraiment. Xam nga jigéen ñi à chaque fois ñoom dañoo am positionnement. Positionnement bi ñu taxee mooy góor ñi, góor ñi, góor ñi, góor ñi. Dëgg la, góor dafa am góor ñu sikk, dafa am góor ñu sikk, am jigéen ñu sikk. Léegi nag débat bi bu ñu koy waxtaan, ñan lañ koy waxtaanal? Mooy ñi nga xamante ne dañoo sikk. Est-ce que maanaam nga? Te tey bu ñu waxtaanee, xam nga am na loo xamante ne dafa am solo, mais divorce bu amee souvent da ngay gis fondement bi dëgërul. Comme li ñuy wax léegi léegi, kii li mu wax ne dafa am solo. Benn jigéen keroog dama koy expliquer fii keroog, Yàlla bu la namee goreel wala bu mu namm laa teral, du yow du ñëweek ñëwin bu neex. Yàlla bu lay goreel, xoolal li ma lay wax, Yàlla bu lay defar du ñëweek ñëwin bu neex. Maanaam yow sa jëkkër mën na nekk waajuy jaay sexew ci buntu kër gi, mu baax lool, foo romb mu yëwén lool ci yow, nga am ay bagage, ndeysaan day daw sax jàppale la bagage yi. Waa soxna si mbaa sonnoo, nga ni waa ji sexew lay jaay, aw ma temps. Te pourtant kookuy sa jëkkër, kooku la war a mën a suturaal. Mais yow yaa ngi xool maanaam 4x4 bii romb, waa ji nekk ci biir yor clim, bu dee respecté wu la, parce que bu muy liggéey dërëm moom xamul la, gisul la, da nga ko romb, da la romb ci tali bi nga sol lu sexy. Te xool li ma lay wax, majeure partie ci Sénégal jigéen yi muuru ibaadu, c'est rare nga gis góor, xoolal nga gis góor romb oto taxaw, c'est rare nga gis ibaadu laa wax bu taxaw. Te pourtant nee nañ des fois am na ibaadu yuy def lu bon. Est-ce que baax na nga? Am na ñoo xam dañuy muuru mais dañuy déguisé wu pour def lu bon. Ñooñu kenn mënul mucc ci ñoom, parce que ay defkat yu ñaaw la ñu ñuy déguisé wu def lu baax. Comme góor ni muy bëggee takk jigéen, mu ñëw ne xam ne xale bu jigéen bii famille am nañu diine mais rafet na, nan laay def ba dal ci kawam? Tey benn lil salaam la, rappeur la, bëgg na dund, bëgg na boîte, mu ne xaaral ma def ni Cissé di def, sol samay jàllaabe wala mel ni Aziz, su may dem yóbbu noonu di dóor ne taalibe Cheikh la. Su ma ñëwee ba am xale bu jigéen bi ba mu leer na ma fii maa ko moom, léegi nag ma doxalee nu ma neexee. Loolu dafee am.
Léegi nag réalité yooyu noonu moom moo dem ba nga xamante ni actuellement maanaam dafa am ñu bon ñi ñooy def nit lu bon. Léegi nit kooku noonu moom pour mu fay foog mu defaat nit lu bon. Looloo fi bari muy répercuté di répercuté. Moo tax à chaque fois affaire bi nañ koy delluwaat fi nga xamante ne dafa war a dellu. Nañuy nangolante kilifante bi di am. Bu ko defee waxtaan mi na am, ñuy delluwaat affaire bi tamit ci kilifa yi, parce que kilifa yi ñooy takk soxna. L'islam en l'islam munoo jël jabar rek fekk xale bu jigéen taxaw rek ngeen ko takk naa la, munul nekk. Foog nga dem parents yi waxtaan, kilifa yi waxtaan, ñu d'accord. Donc sëy bi affaire yi nañ koy delluwaat fi mu war a nekk.
Salaam yow sànq.
Léegi xoola, balaa ngaa ñëw, ñu dem xooli benn page de pub, dellu soit fii suñu plateau Café Weekend.
Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales. L'institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. Bébé Taille, c'est du nouveau. Céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines, en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille am na ci pharmacie yeeg supermarché yi. Sa bébé day taay, am lex yu baax, sa bébé day taay, gën a rafet, sa bébé day taay, mu doon nag ay céréales locales yu baax, céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché yeeg pharmacie yi, ku ci bëgg distribuer Bébé Taille, suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi. Woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94. Bébé Taille, sa bébé day taay ba noppi di garder le sourire.
Retour sur le plateau, mbokkee xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, seen émission Café Weekend ni lay demee saa su nekk. May jaajëfal bu baax a baax Abdourahmane di doomu Mariam, moom ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Mbokkee xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, émission Café Weekend nii lay demee saa su nekk. Ba tax na yaa naa dégg ngeen débat bi nga xamante ni tey moom lañ fi wax, mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la, ndaxte yaa na débat bi nga xamante ni tey moom la ñu andi tey xajul sax ci benn émission, ndaxte bu ñu xoolee actuellement nii divorce yi Sénégal dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar. Parce que suñu xoolee da ngay gis jigéen ñi seen bopp dañuy xëcc jëmale seen côté, góor ñi di xëcc di jëmale seen côté. Mu nekk loo xamante ni yaar naa est-ce que duñu delluwaat aussi tamit cosaan? Delluwaat cosaan mooy lan? Delluwaat boog sax ci diine, ndaxte diine moo nekk loo xamante ne bàyyiwul dara, ndaxte yaa na alxuraan bi nga xamante ne moom moo ñu tënk ñun ñëpp bàyyiwul dara, ba ci sëy bi nga xamante ni wala boog si divorce yi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene waxtaanee tey. Ndaxte yaa naa ku si nekk boo defoon li nga war a def, yaakaar naa sëy tribunal du ci am yoon ba tas di si am yoon, ndaxte dañuy gis lu bari sëy yi jàkka yi ñoo koy tas, mais bu ñu koy tas tribunal lañ koy tasee. Loolu mu nekk loo xamante ni nag dafa war nañ ci def jàngat. Carla, yaa ngi am loo doon wax léegi-léegi bi li salaam daanelee, mais dañuy gis ni aussi tamit lu tax tas yi gën a bëri mooy jigéen ñi nangootuñu góor ñi doon seen kilifa, mais góor ñi aussi tamit respecté tuñu jigéen ñi. Est-ce que loolu buy continuer di am si sëy aussi tamit, est-ce que duñuy di cas de divorce yi ñuy wax, est-ce que duy gën di yokku?
Non, dafay gën di yokk daam, parce que comme li ma ko waxoon en amont ba pare ba ni base relation communication la. Tey jii nii mënoo nekk di exemple bu na di ma doxaan, bu na bu ne benn ma ni ko fukk nga nangu ko tout le temps, ma lay def lu la metti, mais teewul danga koy nangu. Léegi yow man ma takk la di asafulaa dama juum, yow nga takk ma, boo waxee ma tontu la nga ne non man maay sa kilifa. Nit yu bari dañuy fàtte relation copain copine mën na aboutir ci mariage. Tey jii ni kooku bam la koy def daf la neex waxoo. Léegi man je me dis que góor ñi dañoo dem ba benn moment tey jii nii kenn dëggootul. Daam sànq mi ngi doon laajte ne des fois da ngay gis góor yi nga xamante ne ñooy tas seen kër, dëgg la. Lan la ñuy wax góor boo am, góor bu amee jabar ñoo di la labat, boo ñeewul aawam bu ko sëyal. Góor buy ñëw tey di yàq jabaram, aawam mën na bon, mais bu ñëwee tout le temps sama aaw bi nii, sama aaw bi nii, sama aaw bi nii, yow jour boo ci duggee attends-toi moom tamit mu def la même chose. Te ñi ngi fàtte aussi tamit sëy dañ koy listixaar.
Dëgg la.
Mais loolu noonu yëpp da ngay gis tey jii nii Defatuñ ko. Ku ci nekk da ngay topp lan sa bànneexu bakken. Ah, man de bu na sama copain la, mi ngi def li, mi ngi def lee, du ma wax. Léegi yéen, communication amul seen diggante, complicité amul, respect amul, sëy am ngeen bëgg loolu am mënul nekk. Parce que lii base bi tey jii nii nit yi defuñu ko. Man je me dis que tey jii nii góor kilifa ga salaam lan la wax tey ci waxam ne soxna Khadija am na borom xaalis la, borom xaalis yëpp di ko topp, mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sànq wax naa ko sama biir wax, ma ni jigéen di nga am milliard, yow góor gëmal sa bopp, benn 5000 bi nga am ñëwal ne ko man 5000 bi laa am.
Mais jigéen bu mel ni amul.
Mais góor Góor du ndaw, kilifa da ngay dëggal sa bopp, loo amul neel amuma.
Amatul. Kar la amatul.
Non, dëgg la, amatul.
Amatul benn jigéen bu am milliard.
Bañuma ko.
Amatul am benn jigéen bu am milliard jamono ji. Bu am jamono ji. Bu ne day sugg jëkkëram. Jëkkër mu am 100 000, moom mu am milliard, wala benn jigéen mu am ministre. Ah, bu ñëw day sugg jëkkëram, wala mu am milliard, ne na jigéen bi sax ma jox la par exemple, munu fekk ba munu am doom, du naw du jox autorisation di ne na jëkkëram dem takk beneen jabar. Bu jabaram bu gisee ne dafay takk benn jabaree rek, bu gisee ne dafay takk benn jabaree rek, da ngay gis ci ku jigéen ki, da ngay gis mu indi supériorité bi woon ko man maa yor maa la ëppale.
Buuna. Buuna, Buuna, est-ce que sëy est-ce que sëy
Buuna ci côté
Loolu am na.
Buuna, est-ce que sëy
Jigéen ñi jamono ji toll nii, ah jàmm jigéen bu la ëppale, bu la ëppale da la koy won.
Carla, s'il te plaît. Buuna.
Mu neex la, mu naqar la, mu ëppale bu la ëppale 5000 francs da la koy wone.
Buuna, est-ce que sëy Contrat mariage dafa am doom?
Jigéen nu mu la ni munta la defar. Et puis il faut que Il faut que jigéen nu muntu la defar, nu lu muntu la defar da la koy wax.
Loolu laa la bëgg a laaj.
Benn jour boo leen kuloo ak loo ko muntu defar jigéen ak loo ko muntu defar, boo kuloo ne mosoo ma defar dara. Loolu am na jamono ji ñu toll. Da nga koy yow yaay defar sa jigéen, sa jabar, defar lu ne nga defar ko. Jigéen da nga ko war a yàq, da nga war a defar jigéen sa boo sa nawle bu ñëw pour que mu ne la kii dafa war a defar sa jigéen, da nga ko war a respecté, nga choix ni nu mu bëgg nga defar ko. Bu bëgg kër nga jënd ko, bu bëgg oto ji nga jënd ko. Mais jigéen nga def ko loolu yëpp, benn kulo bu ndaw mu taxaw sa morom digg morom loolu sa xarit yi di la ñëw di la ses nii ne yow mosoo ma def dara.
Buuna.
Loolu am na.
Buuna, loolu jikko jigéen la, nangu nañ ko, dëgg la, mais contrat mariage Contrat mariage doom bokku ci.
Loolu du yoon. Ah.
Te texte li ngay wax ne jigéen bu am jigéen bu toogee amul du bàyyi jëkkëram dem. Man gis naa dem takki, seede Yàlla, gis naa benn kii boo xam ne dañoo fa toog, ku jigéen ki am ba bëgg a dee, am situation bu ne gaañ, benn 5 heures mu dem ci benn imam, 5 4 heures et demi toog fa, ne ko: "Imam, man de Yàlla may na ma, macha Allah, tey la laay wax nii, histoire bi ñu bëri xam nañ ko, may na ma, macha Allah, mënal naa sama bopp lépp, mais damaa bëgg ku ma takk te Yàlla tax." Imam bi ne ko: "Demal nga toog nee, suñ jullee ba pare dinaa wax ak gars yi." Am kenn ku ñëw, imam bi julli ba def xutbam, def yëpp, di woon ne damay waxtaan, ñu waxtaan. Léegi am kenn si ñu doon décider, nanguwul, kenn nanguwul, moom mu yëkkati, mu ne: "Imam, man de bëgg naa ko takk ñaareel, mais damay dem tàggu sama jabar, sama aawo ba pare, bu ma joxee kii ma ñëw wax di." Mu dem si jabaram expliqué ko, jabaram ne ko: "Ah, comme nee na moom bëggul njaaloo, am na lépp, di jaay te nga dimbali te Yàlla tax." Si boobu mu takk ko ñaareel, Yàlla ubbil ko buntu. Ñaareel bi moo yor aawo bi, yor leen, seen situation changé. Kon xale yi jigéen ñi kuy bëgg, ñuy bëgg te dara te Yàlla tax, ba tey ñu ngi fa.
Bariwul.
Bëri boo loo gis benn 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 lay commencé.
Bariwul. Bariwul. Bariwul.
Xam nga compte du commencé zéro, loo gis benn lay commencé.
Bariwul. Jamono ji ñu toll nii daam. Bariwul. Jaam jamono ji kasuma jigéen ñi de, bëgg naa jigéen ñi trop. Il faut que ñu waxo leen dëgg, il faut que ñu waxo leen dëgg, dëgg pire, il faut que ñu dëgg ko. Xale jigéen ñi intérêt ñi lay jiite lépp daam. Munoo fekkee yow nga defar sa comme Karla ni mu waxal nga comme ne boo leen nekkee relation bi, il faut que ñi kafu yi reetaan. Jigéen jabar wala copain copain, tout est permis. Mun nañ kafu di saaga di kii yëpp, tout est permis, mais dafa war a dem. Yow boo meree rek dafa war a xam yow mere nga.
Mais Mais yow lan nga gis ne actuellement nii?
wala Waaw.
Lan nga gis ne actuellement nii bu ñu ko defee Sénégal actuellement nii, cas de divorce yi dina wàññeeku?
Xam lan bu ñu ko defee, solution bi mooy leen daam góor wax ko dëgg ci jigéen gi, jigéen gi aussi bul xool ku góor ki am na bëgg ko Yàlla wax ko dëgg. Man de par exemple jeune entrepreneur la, su ma ñëw tey ji ma wax ko en tout cas man entrepreneur la, lii laa yor. Fekk moom bu fekkee nu mu tudd ak nu mu tu mel ak nu mu tu am, ma ñu mu wax ko dëgg. Su ma ko wax dëgg bu d'accord laa d'accord du ma comme Véro wax na ko sànq ay waxam nee na góor yi dañuy dem ab am na.
Dañuy dem abu oto, abu kii, dañoo gong saafu jigéen bi pour que fenge. Am na benn xale bu góor nag na ba ëmbal benn xale bu jigéen. Te bu mu ñëw ci xale bu jigéen bi, xale bu jigéen macha Allah daam rafet ba bëgg a dee. Mu ñëw ne man ingénieur la. Fekk xale bu jigéen bi wax ku xale bu góor du dara. Mu nakante nakante ba ëmbal xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nee na benn jour benn gaañ moo ko sese, nee na sama waa ji de damaa nag ba defal lu may def, damaa nag ba defal lu may def. Est-ce que loolu jigéen jar na loolu? Jarul loolu daam, jarul fen, jigéen jarul fen, jarul nga sa kii bi, sa personnalité bi jarul nga fen, nga dem ne da ngay jéem a convaincre jigéen. Jigéen ñi bari na daam, même bu fekkee ku nekk mun na takk kat du jeex.
Mais madame Ndiaye, mais mu am loo xamante ni aussi tamit dañuy gis ni jigéen da ngay nekk di sëy, sa jëkkër takk ñaareel, nga tas sa sëy, après nga dem toppi góor goo xamante ne moom am na jabar. Mais est-ce que loolu tamit war na tax tamit yow ku jigéen di nga tas sa sëy? Yow nga tas sa sëy ndax nga tas sa sëy ndax wuju, ba pare nga dem topp góor goo xamante ne am na jabar.
Waaw, mooy li ma wax rek, sans dépasse ci lan moo tax mu tax sëyam. Xam nga sëy moom nit ki du ci nekk xare ci, def ci lu nekk.
Wujju.
Dund ci, non.
Non, wujju rek, parce que yéen bëggoo leen wujju.
Là je suis pas d'accord.
Non, jigéen ñi bëgguñu wujju.
Non, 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 attends rek, da nga maa posé question, déglu ma ma répondre.
Non, yow sa bopp sax xam nga ni jigéen ñi bëgguñu wujju.
Dama ne nit ki
Xam naa instant bi ñi may seetaan sax, xam naa instant bi am ñi may seetaan sax, xam naa ni ñoom seen bopp, le fait que ma tudd wujju rek, ñoom seen xol yi instant bi tàng na si. Mais yéen jigéen ñi bëggoo leen wujju tamit de.
Dama ne da ngay gis ñoo xamante ne danoo tas seen sëy, au fond du problème doo ko xam. Gis nga, bu leen jàpp ne kii takk na ñaareel, man damay tas sama sëy, looloo tax mu tas sëyam. Non, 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 am na fi ñoo xamante ne danoo tas seen sëy, ok, ndax seen jëkkër dafa takk beneen jabar. Mais lan mooy cause principale ba? Ndax ku jigéen ki nga xamante ne dafa tas sëyam, ndax ku góor ki nga xamante ne moom moo ko takk, est-ce que motal na ko léppam? Parce que da ngay gis Sénégal léegi, ils ont tendance, man daam sama morom la, sama xarit la, takk na ñaareel, man tamit damay takk. Da nga gis ñoo xam ne dañ naan daam moo tax ma takk ñaareel, parce que lan, daam dafa takk, man tamit damaa war a takk. Te yow mënoo ko, motale woo ko. Yow sa jabar bi nga xamante ne moom nga yor si biir këram sax, yow pour nga jox ko ndékki suba teel dafay jafe. Moom mooy taaba taaba di def lu nekk, parce que am na fa doom ba pare, toog na te mu ngi sëy te Yàlla rekk tax, ndax sëyul ngir leneen, ndax bu doon sëy ngir leneen jóge na fa, mais mu toog te Yàlla rekk tax. Imagine yow ngay am juróomi dërëm, motaloo li nga xamante ne moom moo la wax sa diggante ak soxna. Gis nga, soxna dafa am loo xamante dafa wax sa diggante ak moom. Tant que motaloo ko, Yàlla da koo wax. Nit ki bu fekkee ne nee na la booy takk jabar da nga koy mën nga mot ko. Tant que mënoo ko, motoo ko, waroo continuer. Yow kenn ki nga yor, Yàlla bu wërsëgal la nga yor kenn, yem ci ba Yàlla wërsëgal la leneen. Mais da nga gis ñoo xamante ne bu nu añee du nu reer, bu nu reeree du nu ndékki, yor seeni njaboot, yor benn néeg, dem takk ñaareel. Te jigéen ku ko takk da nga koy yor. Da nga gis ñoo xamante ne, gis nga cas de divorce, da ngay gis ko xamante ne dafa takk nit, duul ko ba mu yal na ma Yàlla maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu bi. Dañuy ñëw wax la loo xamante ne nekkul ba dugg ci yow. Kii wax na ko sànq, ëmbal doomu jàmbur, fekk yow da nga ñëw wax ko loo xamante ne nekkul ci yow, amoo ko, mënoo ko, ba mu dugg ci. Bu ci duggee xool gis ne li nga ko doon wax amul, boo amee fulla da ngay génnaat. Parce que xam nga lan moo tax boo fa nekkee di sëy, sëyu njaalo mun nga ko sëy si sëy boobu, parce que da ngay séentu leneen, parce que te kii lim la wax nekkul. Est-ce que comprendre fi may waxee? Donc moo tax ñun ñi il faut que ñuy waxante dëgg te ñu bañ di naxante. Naxante bi moo fi bëri.
Mais El Hadj, ñu gis actuellement nii tey, xam naa ni peut-être juboo xëy na du yomb. Mais lan la ñu war a mën a def ba nga xamante ni tey divorce yi dina mën a wàññeeku Sénégal? Parce que xam naa ni jeex fi moom mënul nekk. Ndaxte ni sëy dagane noonu la tas dagane. Mais cas de divorce yi ñu gis Sénégal dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Léegi nan la ñu war a mën a def ba nga xamante ni peut-être même bu jeexul Sénégal mais dina wàññeeku? Yan solution nga gis?
Waaw, merci Dame. Man moom li ma ciy wax, dama ciy wax en tant que suñu profil comme ay expert lañ en marketing communication. Sëy li ci gën a am solo, sànq maa ngi koy wax, Carla mu ngi koy wax. Te communication, ñun li ñu jàngoon mooy égal à l'écouter, mooy déglu. Léegi nag bu dee sëy bi dafa war a am communication, li gën a am solo ci communication mooy dañ koy superviser. Loolu mooy tax communication bi mën a jàll à chaque fois.
Da nga koy jiital di ko xool. Loolu mooy lan? Mooy foog mu am ñaar ñi nga xamante ni ñooy ñaar waay dencante yi. Foog mu am beneen staff, comme ni administration di amee staff. Staff boobu foog ñu waraat sëy bi. Sëy da doon am bàjjan, sëy da doon am maam, sëy da doon am ndijaay, sëy ku góor ki da doon am jigéen boo xamante ni même bu sëy bi demee ba jaxasoo, ba daam mi nekk sama copain ñaan ma, ma gàntal daam, jigéen boobu bu ñëwee ñaan ma, parce que moom laa may njëkkee, moom laa tuddee doom, am na kóllëre yoo xamante ni dox na suñu diggante. Foog sëy loolu ñu delloo si waat, parce que affaire sociale la, sociale la boo xamante ni dafa war a jege. Mais bu dee ñun ñaar kese foofu, sëy boobu bu amee problème, kan moo koy lijjanti? Beneen bi tamit, ñu jigéen ñi, yéen a ngi koy wax sànq, góor tey jeune génération bi dafa am benn problème bu am, mooy ñoom gëmuñu ni jëkkër da lay yilif. Tey sax boo toogee sa jabar naan ko non, sa kilifa la, moom dafa jàpp ni moom da nga ko yab, moom dafa jàpp ni moom moroom la la war a def, waru la jox benn affaire kilifteef. Te góor lu mu tuuti tuuti tuuti, moom mooy kilifa jigéen. Léegi nag loolu sañ-sañ bi maa ngi dégg sànq ñu wax ko, mooy ni ñuy influencer tey jigéen ñi ci àdduna bi, di leen définir naan leen ay parité, te dafay jural jigéen pertité. Xam nga tey bu dee ci liggéey mën nañ def ay parité, bu dee ci ay compétence jigéen mën na ëpp góor compétence, capacité jigéen mën na ko ëpp. Mais nag am na foo xamante ni ci wàllu kilifteef góor mooy taxawu jigéen, parce que góor ak jigéen même bu ñu yemee ñoom ñaar nuroowuñu, góor moom mooy taxawu jigéen. Léegi nag foofu dañ ko koy nangul jigéen, da ngay xam sa personnalité jëkkër. Li salaam wax na ko léegi, problème mu Hadiza, pourquoi mu nangul yenent bi sallallahu alayhi wasallam kiiwam, mooy dafa xam ni personnalité yenent bi mooy lan, mooy jub, mooy dafa jub. Parce que avant mu koy jox ay milliards am, daf ko njëkk a jox ay millions, yóbbu ko muy jaay, mu nekk employé am di ko jaayal, mu xam ni kii carrément, ba pare nag yabal ku koy superviser, mu koy xool nag ko kii ki muy jaay nit ñi ban comportement, mu femme bi nettali ko comportement bi yenent bi amoon, mu ne kon de kii du ma rëcc. Da ngay gis jigéen bu am ay milliards, xam nga lan la soxla? Ku mu jaamoo Yàlla. Mooy day xool benn critère yu jëkkër boo xamante ni lu ci gën a lu ñuy gën a xool, kii yaru na, ndax kii mi ngi julli, ndax kii mi ngi jàpp, ma mottali ko sama jaamu Yàlla. Mais tamit góor, c'est pas forcé. Loolu sax benn philosophie la boo xam ne góor ñëpp moom la ñuy dundoo. Non, du ma takk cas social, jigéen bi may takk dafay am. Mais jigéen même bu amee ay milliards, yow même bu dee 1000 francs nga am dépasse boobu ba ngay dee, yow ku jigéen kooku sa digganteeg moom, moom la war. Li mu am yow sa yoon nekk, bu la joxee nga jël nga dugal sa poche.
Dan lay tëg bët.
Mais ba muy dee mooy dépasse du mus a wàcc góor. Loolu moom góor bu jàpp ne jigéen day am ay milliards nga ñëw lekk koog moom, ëllëg bu ñu la humilier wala ñu ñàkk loo jom ci sëy, bu yeboo yow na nga dem toogee.
Da ngay gis góor ñoo xamante ne Siise sax dañuy xëy suba teel, gis na yow yaa ngi xëy, yaa ngi gontu, yow am nga xaalis, yow seen bopp ñoom ñoo la takk, ñoo la andi ci kër gi. Damay dëggal rek li nga wax, maanaam bu ñu xëyee dañ la naan yoruma dara, débrouiller, parce que moom mu ngi lay teg bët ci lan, ci li nga am ah ak li nga yor. Pour moom comme yow yor nga, moom yow yaa ko war a def ci kër gi. Te fekk ne dépasse góor la war, warul jigéen. Jigéen dafay mottali. Jigéen munta, góor munta motal dépasse. Mais même bu dee 1000 francs sax nga génnee ko jox ko sa soxna, dafa nekk acte boo xamante ne moom bu doon dafa yor 5000 am da ko ciy teg, parce que xam na ne yow mii considéré nga ko te la nga am yaa ngi koy bokk ak moom. Waaye da nga siy gis jigéen góor ñoo xamante ne dañuy am duñ ko bokk ak seeni soxna. Am góor ñoo xamante ne duñu yor dara, salaamaaleykum duñ ko yor, waaye bu ñu génnee ci biti, bu ñu yoree benn 5000, dañuy préférer may ko waa mbedd bi que andi ko ci kër gi. Te pourtant ku jigéen ki mu ngi toog ci kër gi di la muñal la nga am ak la nga amut.
Kooku góor bu feebar la. Góor bu feebar moo mel noonu. Xam nga jigéen ak jigéen day xam luñ ko waxul. Mooy su la sa jëkkër xoolee nga xam ni carrément lii la. Yow tamit boo xoolee sa borom kër, parce que jigéen lu mu gën a bañ mooy borom këram bu ñàkk fayda. Mooy nit ñi toog, ay gan toog, ngay wax wax yoo xamante ni wax yu daanu sareet la, di ko humilier ci mbokkam. Normalement ci sa comportement sax, même boo amee gan bu bokk ci famille, war nga leen nuyoo, nga isolé famille boobu pour ñu bañ a xam tuuti ci sa vie privée. Léegi nag personnalité yooyu, ku jigéen ki xam personnalité jëkkëram mooy lan. Mais loolu amatul. Yéen ñi bëri ci jigéen ñi xamatoo leen kan mooy sama borom kër. Li salaam wax na ko léegi, muy Xadisa dafa xamoon kii wu yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadisa yenent bi moo ko mag, kii kay Xadisa moo mag yenent bi. Mais comportement bi mu gis ak personnalité am moo tax mu nangu tamit. Yeneen tamit delloowaat ko ne kii tant que mi ngi dund, li mu nekk mag-mag yépp, Man du ma jëlaat beneen soxna Beneen soxna mu ngoog muy daagu ci kawam.
Da ko kaa delloowaat.
Parce que dañu boole ñaar. Li tax sëy di am, damay del tuuti ci religion bi. Dafa ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Dafa ne yenn ci kawteefu Yàlla yi ci la ñu jël góor ak jigéen ñu nekk ay paire, ñu boole leen. Nee na bi ñu leen boolee nag lan la mu ne li taskunu ilayha, pour ku jigéen mu indil tranquillité góor, mooy mu dalal ko. Parce que ku góor ki day sonn, ku góor ki day am ay stress, ku góor ki day am ay problème, ku góor ki day am ay problème yoo xamante ni mu ngi koy dund, du ko mën a expliquer ko kenn. Dafay am ay détournement, moom mi nga xamante ni mooy chef d'entreprise bi, lenn ci ay employé am jël xaalis bi gérer ko feneen, mu war a régler yu ne këtt na jonn, yor ay employé yoo xamante ni heure bu ñu xëyee dañuy taxaw ci kanamam. Léegi foog mu am jigéen bu dal, foog mu am jigéen bu pare, foog mu am jigéen boo xamante ni daf koy comprendre. Moo tax Yàlla mu ne li taskunu ilayha, ngir ngeen dal. Ba pare nag mu ne bu ñu dalee ba pare, wa jaala baynakum mawadda wa rahma, ma boole mbëggeel, ku jigéen ki mën a bëgg. Da ngay gis ni jigéen dafay bëgg góor ba su amee taab sax, sa yaay léeg-léeg mu xaw a seexlu taab bi, wala sa mag seexlu ko, wala sa rakk seexlu ko, nga gis jigéen bi di la ko fompal, wala mu ñëw biisu la ci taab boobu, wala mu ànd ak yow di tëdd ak yow ci taab boobu sans mu déranger ko, parce que mawadda bi moo tax, muy mbëggeel bi moo tax. Wa rahma, góor ki tamit am yërmande ci ay kàddu yu neex, ci ay wootante yu neex, ci nax ko, ci nabbi nabbee ko, ba bu su meree guddi gi tu tëdd mu jeex. Loolu moom moo tax sëy am. Yàlla nag mu ne problème mu divorce yi, pour ñu mën ko régler, ku ci nekk foog mu comprendre ñaari moo ñu boole, mooy mbëggeel ak yërmande. Mu ne li xaw min yatafakkarun, ci nit ñi nga xamante ni dañuy xalaat. Kon sëy foog mu am li ñu boole woon, li ñu boole woon démb. Lan mooy suñu objectif en tant que man mi nga xamante ni maay góor, maay leader, ma yor direction bi, ban vision dañu am ñun ñaar ñi nga xamante ni dañuy sëy?
Léegi Carla, léegi tey boo ñuy ñëwal si parce que macha Allah gis nañ wax ju am solo ñi nga xamante ni Cissé wax na ko. Tey lan nga gis ni buñ ko defee divorce yi mën na wàññeeku fii Sénégal?
Dame, je me dis que divorce yi mën na wàññeeku bu baax a baax ci kaw ku ci nekk na dëggu, parce que nit boo dëgguwul tout le temps da ngay nekk ci problème. Boo dëggoo du mës a am problème. Te gis nañ monsieur Cissé sànq wax na ko, nee na sëy da ngay gis da ngay am staff, day am ñoo xam ne ay bàjjen yeeg sa jigéen. Dëgg la, mais jamono ji fu mu toll ni am na sëy yoo xamante ni famille ñoo koy tas. Da ngay nekk ci kër di sëy, yow aawo, ñu indi ñaareel. Yow aawo liggéeyoo de, yaa ngi ci kër gi di bale, di raxas, di togg, di fóot, di def lu ne. Ñaareel bi day dem liggéey bureau, fin du mois mu ñëw jox gorom ak rakku jëkkër yi, magu jëkkër yi, ku nekk 5000, 10 000. Tout le temps bu tagg di jot, xam nga ku ñuy tagg? Ñaareel bi. Ndax lan? Parce que dañoo toll foo xam nit yi dañuy jaamu xaalis.
Dëgg la.
Mais ki nga xam mi ngi def ñàkkam di sonn, non non, kooku gisuñu ko. Léegi da ngay dem ba kooku aawo bi day dem ba mujj gi day xeeb boppam. Léegi nag goro yi ñoom ñooy tas sëy yi. Néew ma du goro yëpp moom, am na goro yoo xam macha Allah dañuy téye seeni goro comme seen doom bu ñu jur. Mais am na goro yoo xam ne tey ñoom ñooy tas seen kër.
Ndeysaan, comme soxna Fatou Badiane.
Te je me dis que aussi am na góor yoo xamante ne tam daam wax na ko sax, am na góor yoo xam ñooy tas seen kër. Sa jabar tey jii nii, madame Ndiaye wax na ko, boo ko xoolee war na xam fi nga bëgg a jëm. Tey góor, sa jabar mun na def erreur ci biir nit, bul ko soow foofu. Bàyyi ba ngeen dugg ci biir nga wax ak moom. Mais am na góor yoo xam boo defee dara dañuy taaj, dañuy ne kaay ma taaj sama jabar, woo kenn, def na lii ak lii ak lii. Ah, léegi bu fekkee te bugg sa diggante ak moom, may nga ko buntu. Day wax loo xam day yàq mais du defar. Lépp jigéen, problème boo mënte am ci sa ménage, toogal nga muñ ko. Bul woo yaay sa yaayu jëkkër, bul woo tamit sa yaay, parce que yaay day far. Yaay bu xamee ah sama jëkkër def na ma lii, moom du xool lan laa mën a wax de pour que ñu nekk ci jàmm, moom automatiquement dafay sot, parce que yaay ak doom dañoo jegeyantoo. Moo tax problème bu ngeen mënti am, régler leen ko. Bu ngeen demee na ba xam ne ah lii mënatu leen ko régler, il faut ay kilifa ñëw. Da ngeen di indi ñi nga xamante ni dañuy defar, mais bu leen indi, bul indi kilifa yoo xam bu ñëwee dañuy wax yàq. Non non, moo tax lépp loo gis rek ci sutura la. Góor lu mu ndaw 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 suñu kilifa la ñuy mës a doon. Mais nag tamit jigéen Yàlla moo ko moñaale li nga xam da ngay juum. Di nga jote ak sa jëkkër, bu ay nit ñëw bu ko wane. Non non, bu ko wane, yow waxal ak moom ni nga mel ak moom, melal ak moom. Bu ñooñu demee ngeen continuer li ngeen di continuer.
Bu problème amee, lépp régler leen ko seen biir nekk. Man, c'est ce que je dis tout le temps. Mais léegi problème yi dañ koy extérioriser. Famille yi ñu war a defar di yàq, sœurs yi bàyyi seen sëy fële, ñëw fii bëgg a lijjanti seen sëyu mag, comme Fari sànq li mu wax. Amul benn njëriñ. Ku ci nekk ñaari waaye dencante bu ñuy sëy, boo ci munta wax lu baax lu koy defar, non, bul wax loo xam ne safaan la, parce que ëllëg ci biir ñun ñëpp ay jullit lañ. Donc ku ci nekk fooy dem sëy, jàppee sa goro def ko ni sa yaay, moom tamit mu def la comme doomam, mu lay yedd di yedd doomam. Bu coow amee, bul ne kii moo tooñ, kii tooñu. Non, non, defaral, parce que boo joxee kii raison, ëllëg kooku mën na naagu. Non, non, da ngay ne dëgg la, am nga raison, moom tamit dëgg la, da nga koy comprendre, parce que jigéen la. Bañ ko muuree pour mu ñëw sëy si la, da nga war a xam ne matul. Yow góor da nga war a muñ. Sëy tamit jigéen day muñ, mais góor aussi tamit day muñ. Man je me dis que loolu à chaque fois bu ñu ko defee te ñuy teg dëggu tamit, amaana taux de divorce yu bëri dina diminuer.
Dame, divorce du musa wàññeeku, du musa jeex.
Lu tax?
Comme Carla ni mu wax, ànduma ci, du musa wàññeeku, du musa jeex. Góor tey ji, comme par exemple su ma takkee jabar, sama famille yépp mu ngi toog, ma takk kër famille laa takkee, dama ñëw takk, la première des choses ma jege lu ma jege def, jabar bi day toog, yaay day toog, frère day toog, yépp ay toog. Ma wax ko kenn ku nekk ak place am, kenn ku nekk ak place am. Ma ne kii sa yaay la, boo bëggee sa boo bëggee da nga koy parce que sama yaay la, da nga koy de la première des choses da nga ko war a defee depuis jour bi sa soxna si bi day seesi, da nga ko war a def. Kii sama rakk yi la, ñii sa seeni jabar la, da nga ko war a respecté. Da nga parce que am na yeneen yi da ngay ne naan nii, parce que des fois dañuy defee benn affaire ci këri famille bi, yow ku góor gi da ngay ñëw da lay gêne, mais am na benn affaire waroo ko nangu. Premier jour da nga koy am na yeneen nii da nga koy traité, da ngay ne kii sa yaay la, kii sa papa la, kii dem, kii sa frère la, kii sa goro la, kii nangam la. Parce que yow mënoo nekkee nga defoo loolu nga ne sa yaay sama. Am na yeneen jigéen sax sa yaay daa dof wala sa yaay dafa soof. Man jigéen, man je veux pas permettre, du ma ko nangu, du ma nangu yow ak nu mën a bëgg a bëggee, du ma nangu yow nga taxaw ne sama yaay dafa soof wala sama pap nii wala sa yaay dafa soof damay kii, je veux pas accepter ça.
Loolu si ku góor ka la.
Waaw. am na góor yi faible.
Loolu ci ku góor ka la. Loolu ci ku góor ka la daam, ndax lan moo tax? Gis nga, boo yoree soxna, da nga koy canaliser, da nga koy wax dëgg, nga xamal ko sa ndey bi nga xamante ne moo nekk si biir kër gi lan la doon ci yow. Kenn du mère Fatou Badiane bi nga xamante ne ndeysaan Badiane Sakura Waali, yow képp koo xamante ne rek sëy si na sa biir kër rek, da nga koy jàppee comme sa doom, du sa goro. Genre mère yooyu la ñuy soxla, muy ñi nga xamante ne dañuy jàppee seen goro yi comme seeni doom yu ñu jur, ba nga xamante ne sax seen doom yu góor ñi nekk ci kër gi sax, bu ñu joteeg seeni jabar sax ci biir kër gi, moom day danaan kii nii du ma waxateeg yow tànk waxoo kii, ndax xamal la moo wax loolu.
Madame Ndiaye, Madame Ndiaye, D'accord ma si loolu ngay wax.
Xamal lan moo waral loolu? Xamal lan moo waral loolu?
Non, d'accord ma si loolu ngay wax.
D'accord, di nga d'accord.
Xam nga lan moo waral loolu?
Parce que jigéen
mooy yéen boo leen ñëwee tey, fi ngeen di njëkk a teg seen bët mooy sama yaay jëkkër daf maa bañ.
Déedéet.
Sama yaay jëkkër daf maa bañ. Doo leen ko fóotal, doo leen ko baleel, ba pare di ko tàkkaleeg ak doomam.
Là, je suis pas d'accord.
Kon jàmm nan lay amee ci biir kër?
Déedéet, tàkkale ak doom loolu nanguwuma.
Xam nga yéen da ngeen di jaawale ñaari léegi yi nekk ci biir sëy, mooy fiir ak dof. Fiiraange ak dof ngeen di jaawale fi mu toll nii. Mooy da ngeen di jël sëy bi jàpp ne ci fiiraange ngeen jëm, mooy bëgg a tàkkale yaay ak doom, bëgg a tàkkale sœur bi wala frère bi ak sa jëkkër, fekk ci dof nga koy yóbbu. Loolu nag mooy dem ba indi jigéen xam nga fan la koy yóbbu?
Mais Cissé.
Mooy jigéen bu sadik, jigéen boo xamante ni dafay def amour sauvage, boo xamante ni su jàkkaarle góor du bëggul dara lu dul jël bakkanam. Loolu moo da nga gis ni conséquences yi nga xamante ni moo am violence conjugale yi ngay gis, loolu la, mooy au lieu que fiiraange, mais dof mooy nekk ci biir sëy bi.
Mais Cissé, ma jox la benn anecdote bu ndaw. Man gis naa koo xamante ne day sëy te Yàlla rek a tax, nekk ci biir këram ak borom këram ak ay njabootu borom këram. Yàlla def mu wan lor, Yàlla def mu wan lor. Lu grave laa lay wax, ndax njëkke yi, comme ni ko Carla waxee, ak goro yi, am na ñoo xamante ne ñooy tas kër gi, am na ñoo xamante ne ñooy defar kër gi. Loolu nangul nañ ko ñëpp. Mu wan lor, dem hôpital, ñu ne ko yow da ngaa war a reposer wu, waroo laal dara ndax sa col dafa oyof. En tant que infirmière, man li may wax xam naa ko. Mu dem kër gorom ne leen nii: man de hôpital maa ngi fa jëlee kayit bii, nee nañ ma il faut que ma reposer wu. Gorom faalewu ko, dafa xëy suba teel jël fóot Jox ko ko ne ko fóotal. Bi mu ko nee ni ah man de hôpital nee nan ma bu ma yëngatu. Dafa dem ci njëkk yaag ca goro yaag ñëpp ne leen nii kii de dama kaa jox fóotu sama borom kër, mu ne du ko fóot. Fa la jaaree du ko tudd, du ko taasu. Waa kër ga ba nu daj duñ ko tudd, duñ ko taasu.
Ana jëkkër ji?
Ba Yàlla def jëkkër ji ànd ci ak ñoom. Jëkkër ji ànd ci ak ñoom.
Waaw, léegi nag loolu góor gi.
Ba Yàlla def xaaral rek ma daanal Xaaral rek ma daanal.
Ku góor ki foofu moom moo matul quoi.
Ba Yàlla def moom mu def avortement avancé. Léegi yow loolu noo ko mën a tuddee?
Waaw, léegi foofu responsable, xam nga tey sëy.
Parce que mooy li ma la wax, goro yi dañuy tas seen sëyu doom yi.
Non, xam nga sëy. Sëy. Xam nga sëy tant
Loolu il faut ngeen nangu ko, parce que ñun bu leen nangulee li nga xamante ne moom ngeen wax, yéen tamit il faut ngeen nangul ñu ñun tamit li nga xamante ne moo nekk ci kër yi ñu koy dund.
Madame Ndiaye. Madame Ndiaye. Madame Ndiaye, Madame Ndiaye, xam nga góor foog mu séparer relation bu mu sekk ak yaayam ak bu mu sekk ak jabaram ak bu mu sekk ak sëram.
Léegi nag góor ñi dañ ko defatul. Léegi nag loolu lañ defatul.
Waa léegi xam nga lan moo ko indi? Xam nga yéen yéenay créer benn situation ci biir sëy yi, mooy ñëw rek bañ yaay jàmbur.
Non, non. Non, non, non.
Bëgg a ñëw jël rek tàkkalee nit ak yaayam.
Non, non, kenn du bëgg jëkkër di bañ yaay, amut. Kenn du bëgg deret bi di bañ beneen même deret bi, amut. Xam nga lan mooy am?
Yéen boo leen tëbee ne mère bi daf ñoo bañ, mère bi yéen da ngeen di tëb rek ne mère bi daf ma bañ.
Nit ki jikkoom nga Est-ce que mère bi ñëwul bañ ko? Est-ce que mère bi bañu ko? Loo ci xam?
Yow munoo munoo fekk mère bi, munoo fekk mère bi ci koñ bi mu dëkk ak ay nawleem.
Parce que te nit ki du jékki-jékki.
Yow doo waxtaan ak mère bi, doo nabbi nabbee mère bi. Ci koñ bi ngay dem ut ay xarit ci biir koñ bi di nettali ci mère bi. Mère bi bu ko déggee day dal sa kaw.
Kaay nag ma wax la benn affaire. Gis nga sëy goro bokku ci. Nan waxante dëgg. Gis nga da ngay gis ñoo xamante ne dañuy takk soxna uniquement pour seen yaay. Dem fële takk benn ñaareel, déglu ma rek, dem fee takk benn ñaareel, toog ak ñoom.
Mais madame Ndiaye, lii nii ngay wax, lii nii ngay wax, lii ngay wax, lii nii ngay wax moo tax sëy du am jàmm, sëy goro bokk si.
Non, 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 dëgg la, Madame Ndiaye, may ma xoolal.
Nga ne sëy goro bokk Loolu moo tax yéen seen sëy du am jàmm.
Sànq Fari wax na benn wax, nee na sëy deux personnes la ci l'islam.
Ci l'islam.
Sëy yow ak sa jëkkër la. Sa jëkkër nga am droit fóotal, sa jëkkër nga am droit defal. Sa goro boo ñëwee da nga koy def ni sa yaay, li la warloo ak moom nga def ko, mais du force.
Kese loolu rek a tax ñuy def loolu.
Du force nga defal goro, du force nga defal Pourtant sànq Fari loolu la wax.
Nga defal yaay. Mais dafa bokk ci sëyu Sénégal.
Waaw, xam naa ne saa jàmm lii xam naa day am deuxième partie.
Fari sànq loolu la wax, yow nga ni
Lii foog mu am deuxième partie.
Mais sëy moom bu ku góor ki la ak ku jigéen ki.
Foog mu am deuxième partie.
Ay ñu lay teg ay affaire de faute, du force, mais yow yaay ñëw sa goro nga def ko comme sa yaay.
Kese.
Nga koy def, mais loolu du force nga defal ko.
Yéen nan ngeen di fóotee? Yéen ngeen def pose ongle, ah, pose ongle seen loxo ba mu fees. Yéen doo leen fóotal seen bopp sax, mais da ngeen def ay prétexte rek ne doo leen fóotal goro. Mais foog ngeen génnee foog ngeen bàyyi di nax foog ngeen
Mais nit ki boo ko fóotalul sa may ko jàmm. Mais fóot bi, est-ce que force la?
Faute de force bonus la.
bàyyi foog ngeen bàyyi di nax nit ñi. Foog ngeen yéen seen jëkkër sax doo leen fóotal seen jëkkër.
Monsieur Cissé.
Bañ na ko jëkkër boo ko takkee, jigéen boo ko takkee bu ñëwee ci kër gi, xam nga lan lay njëkk a wax?
Monsieur Cissé.
Waaw, man de li ma gën a bañ mooy fóot laay gën a bañ. Yéen bañ na ko jooy bu njëkk mooy problème mu fóot ngeen am. Doo leen fóotal seen bopp, moo tax doo leen fóotal seen jëkkër, doo leen fóotal seen goro.
Dañuy fóot. Dañuy fóot.
Joxal lii salaam mu ñëw après su ko defee ñu tëj, xam naa.
Waaw, instant yii xam naa ne seen yaram dafa tax comme man moom du ma mën xam ma rek, du ma mën xam ma di këf kàddu, donc damay bàyyi ñu wax ba pare. Mais comme li nga wax nii, gis nga des fois fa ngeen xam benn affaire quoi. So man li ma leen di wax, man à chaque fois damay revenir rek fi may revenir. Gis nga tey jigéen Yàlla mën na ko nattu ci nit koo xamante ne tey li mu doon surtout ñu moom yëpp dara amu ci, mu muñ nangu ba Yàlla defal ko fa loo xamante ni ëllëg dina fa jur doom joo xamante ni adduna nañ ko coow.
Est-ce que muñal tamit, est-ce que muñal tamit lii salaam lii salaam lii salaam nga baal ma tuuti foofu noonu.
Comprendre maanaam waaw, non, Féro, Allez-y.
Muñal, muñal, lu tax ñu naan jigéen dafa war a muñ? Ku góor ki moom, il est quoi dans tout ça?
Non, xola.
Parce que sëy lan wax, sëy.
Non, xola, dama Dama la jox exemple.
Quand on dit sëy, non, non, attends. Bu ñu waxee sëy, ñaari nit lan. Man su may muñ, ku góor ki dafa war a muñ. Bu ko defee ñu mën a ànd am équilibre.
Right.
Mais bu fekkee ne sëy bu amee ku jigéen ki rek lan naan muñal, bu yàggee bu maaree day tas, da waxante dëgg.
Waa léegi damaa bëgg déglu ma, xam nga man dama kaa jox exemple.
Parce que muñ bi, c'est pour deux personnes.
Dama ne dama ne la man ba tey waxuma, man dama ne la am na ñoo xamante ni Yàlla moom mooy leen nattoo loolu. Foog nga gëm ne Yàlla day nattu nit. Yàlla nattu na nit ci anam bu ne. Léegi nag yow li ngay bëgg rafetal wala nga koy dëggal wala nga koy teg muy yoon, Yàllaa nattoo nit ki noonu. Kon bu ñu ko nanguwee rek après day yomb ci ñun. Léegi nag bu desee entre humain, nit ak nit, lu yenu maanaam ñëpp xam nañ ko, moo tax ñu teg fi ay loi, ay daan, maanaam kii bu defee lii war nañ ko daan ci lii. L'islam dafa sévère, xam na ne lu yenuwul maanaam nii lañ koy attee. Sëy am na fu muy toll, ñu xam ne lii mënutul daw, Yàlla nee na tas leen ko, moo gën a rafet, mu rafetal mbokk yi. Kon moo tax man la à chaque fois gis nga à un moment donné jigéen ñi duñu nangu nattu, góor yi duñu nangu nattu. Des fois nga takk jabar mu doon sa nattu, nga nangu ne kii sa nattu la, nga koy wormaal di ko suturaal ci loolu ba keroog bu génnee àdduna. Yow bu demee sax après ngay doog a témoignage ne pourtant sama jëkkër ji amul lu mu ko deful ci kaw suuf.
Ñoo xamante ne dañuy def lu leen neex, après naan Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la.
Comprendre nga? Amul lu mu ko deful ci kaw suuf, mu muñal kii mooy gor te Yàlla mi tiim xam ne ni nga dawaat Safa ak Marwa di dawaat di utaat góor bu mel ni moom, mais doo ko amati ilaa yawmal azar.
Yàlla bee sa tool.
Pour que xamante ni maanaam suñu borom day nattoo jaambi bu nekk. Àdduna du kër, Day jeex. Ni nga gis kuy tongoo ci sëy du fa savourer sax 2 jours. Ni nga gis kuy ñaan Yàlla takk benn jabar, xeex ak xuloo ak ay góor, takk ko du ci sax am dara. Kon pour wan na la maanaam affaire yi dafa am loo xamante ni suñu borom moo koy namm ci nit. Léegi nag bu desee li nga xamante ni mooy coow yi, kër yi, famille yi, njaboot gi, kër gi. Gis nga am na loo xamante ni man à chaque fois man dama ko yàgg condamné, man dama koy wax sax sama yaay. Gis nga suñu yaay yi, yaay kenn mënu ko remplacer. Yaakaar naa jabar bi ngay takk sax di ko andi sa kër yaay, ñaan na Yàlla fi muy sëy mu fay am teraanga di ko yóbbul yaayam. Est-ce que dégg nga mu baax fi may waxee? Maanaam gis nga jigéen day am mbégte sax su ñëwee ci yaayam ne yaay sama jëkkër de moo la jëndal jasineer bi, sama jëkkër de moo la jëndal paré en or bi, dafa demoon Dubaï wala dafa ku jigéen bu nekk mu ngi ñaan Yàlla am jëkkër bu koy teral.
Te fekk moo ko defal boppam.
Léegi nag gis na ma la benn, dama lay wax benn affaire. Gis nga daam dafa am gis nga artistes yi des fois dañuy def son, nit ki da koy teg ci marché bi mu dee, après ñu koy doog a xam ne kii way bu mu way am na njariñ. Tey gis nga boo déglee Ndongo Lo mu naan ayo ayo aye yow sama jigéen suturaak yaakaar a taxoon man ma takk la keroog ba ma la takkee indi la ci kër, xam nga comprendre nga, mais mu ngi expliquer maanaam sëy, maanaam des fois jigéen sax ni nga ko takk fekk sa nattu la. Te keroog gis nga nee na ba mu ko andi ci kër gi la problème bi am. Sëyam ci biir mu ne la sëyam jigéen ci biir kër war na ne bu ayee, maanaam gi nga des fois da koy gis sax ci famille sénégalais tey, da ngay gis jigéen boo xam ne bu ayee barki Seydina Muhammad, xoolal même ñi xëywul sax dañuy xëy.
Togg lu neex du yekk lu neex.
Da ngay gis koo xam ne ci kër gi ndeysaan amul xëy de, mais jour boobu du toog ci kër gi.
Xar yee kontaan, xar yee kontaan,
Ndax xam la moo tax, xam la moo tax ki koy jox lekk bi ami anam bi muy toggee lekk
xar yee
Ak ni mu koy joxee.
bi neexul, anam bi mu koy joxee neexul, tu vois.
ko jox, ko jox xar yi kontaan.
Donc nga xamante ni tey am na jigéen yoo xamante ni dafa am yoo xamante ni jigéen yoo xamante ni foog ngeen nangu ko, donte yow ku baax nga, donte yaa ngi wax lu baax ngay wax, parce que soo bonoon doo fi toog, soo bonoon doo toog di wax ci divorce yi la moo tax mu causé wu. Li ñuy wax nii pour lan la? Pour defar, pour que nga xamante ni divorce même bu dee day am du bari, divorce dafa dagan comme l'islam ni mu ko daganelee ak sëy, comprendre nga. Léegi nag li nga xamante ni moom moo am solo mooy kilifteef bi muy delluwaat, parce que gis nga jigéen Yàlla ni mu ko bindee da ko wormaal ba nga xamante ni jigéen aljanaam dafa taxaw. Jigéen mooy ëmb, comprendre nga, muy wasin. Sa doom boobu nga jël ko dugal ko Alxuraan, wormaal ko, di ko jox muy lekk, nàmpal ko ci sa ween. Kon ñun góor ñi ñoo leen gën a xam lan mooy jigéen. Mais nag jigéen bi nga xamante ne da nga koy takk def ko sa jabar, ba ngay tongoog moom di coow ak moom, am na nangu bu muy nangu, wala yow ku góor ki am na muñ buñ koy muñal, mooy waral loo fa jur bu jëmbat. Gi nga defaa nga gis jeune nit romb ci koñ ni ngi naan ay waay kii ni ma neexee, man xale bi dafa ma neex. Wallahi azim yaayam liggéey na ko ci sëy ba, wala papam liggéey na ko ci sëy ba. Waxuma la nag lu naturelul, man lu naturel laa lay wax. Kon pour wan na la maanaam gis ngeen sëy, gars yi dañ ko bëgg caaxaani, sëy du caaxaan. Yow man xëyam sax Yàlla nee na doom yi nga xamante ni juddoo wuñu ci lislaam am na fu ñu leen di teg ba ñu àtte ñi nga xamante ne ñoo dagan. Nga xamante ni Yàlla caaxaanul, ñun ñoo bëgg a caaxaan, ñun ñoo bëgg a jël Yàlla def ko nit. Yàlla du nit. Yàlla bu nekkoon nit wallahi azim du jël diine wala cursus doomu aadama jaarale ko ci ay nangami nangami yonenti. Fii lu fi nit di dund am na yonenti bu ko dundoon, wala nit lu fi nit di dund am na saxaaba bu ko dundoon. Kon des fois foog ñuy delluwaat mbir yi, nattu day am. Mën nga dugg ci kër fekk fa kër goo xamante ni waa kër gi amuñu respect. Xale bu góor boo waxal ci kër gi mu daggal la saaga, nga nekk jigéen di sëy ci kër gi, nga war a muñ lool ci biir kër gi. Man am na exemple bu ma lay jox rek, benn affaire bu ndaw. Tey benn jigéen gis naa ko muy sëy ci kër, maanaam sama rakk, exemple dama lay jox exemple, sama rakk maa ni jabar sama kër, sama jabar gën a rafet jabaram, munul muñ loolu. Day am ci kër yi, frère ak frère sax dañuy tongoo. Man à chaque fois dama koy wax Sénégal, encore une fois message bi dama koy lancer, képp ku Yàlla dimbali nga am teraanga, mën a yor sa jabar, nga la yor ko. Li ngay defal sa ndey ci lu baax, sa yaay li nga koy defal ci lu baax, defal ko te bul ci xaar demi mesure. Du jabar mooy taxaw naan la sama jabar, sama yaay, lu tax ngay defal sa yaay? Bu la ko jabar waxee ne ko loolu bu mu jugati, parce que jigéen am na foo xam ne dafa am limite. Li may defal sama rakk bu góor maa tey di ko defal sama rakk, en tout cas li ma lay war di defal yow naa la ko defal. Mais tey bu ma demee ba am kattan, mën-mën, mën a yor sama jabar ci sama kër, ku ko góor bu ko mën na ko dem def. Na xam la moo tax ëllëg dafa jar a suuraale pourquoi miiras am. Mais soo takkee sa jabar amul dara loo ko bàyyil, boo génnee àdduna sa njaboot fu ñu jëm? Moo tax lislaam ne miiras am. Miiras boobu nag tey mooy war a tey sa doom yi, yow boo deewoon duñ tumuranke nag seen yaay mi seen wet, ñu neen ah alal gi na seen yaay jël, ngeen xool loolu koy partagé, ngeen mën si doxal wéyali seen àdduna. Kon ngeen xamante ni bàyyi ñun ñooy nax suñu bopp rek. En même temps ñu wax ne en même temps ma tëjee foofu, na gaa yi bàyyi yenn loi yi utiliser pour sëy yi.
Merci beaucoup.
Sëy Sénégal, sëy Sénégal, sëy nañ ko delluwaat ci diine. Du ay papier tubaab yi wala tubaab yi jóge fële na leen nga xamante ni ñoom xamuñu sax sëy. Ñoom dañuy ànd nii rek sëy ba am quelque, maanaam def seen ba am ay doom yu bari, ñu dem ba 60 ans wala 70 ans ne là j'ai confiance en toi parce que tu m'as donné des enfants, j'ai le droit de te marier. 70 ans fekk am nga 5 ak doom. Donc ñun sëy ñu sëy boobu, ñun sëy diine l'islam la ñuy sëy. Te sëy diine l'islam, bu ñu nee sëy diine l'islam, ci sëy sax am na moment boo xam te ne kër gi day naqari ya diggante waaye dencante yi. L'islam may na leen ngeen nekk benn mois boo xamante ni da ngeen di nekk ci kër gi, ñu xool ba xam nag yéen est-ce que nekkul seytaane moo jaaroon seen diggante pour ngeen mën a jubo. Te pourtant seetaan ngeen ko ci film Karma, Ndeye Marie ak gaan boobu Idda dagan nañ ci l'islam pour wan na la maanaam l'islam rafetal na lépp.
Ida, Ida, Ida.
Nañu rafetal diggante bi. Encore une fois di wax yenn nit ñi, bu lu tax ñu naan sëy booy takk jabar na nga ko fësal pour que sa mbokk, sa moroomu jullit yu góor yi nga xamante ni tey ñu ngi gis na yaa ngi takk xale bu jigéen bii, ñu mën a xam ne kat ah buuna moom mooy takk fëri tey, ah jullit yëpp xam ne tey buunaay takk fëri. Léegi bu ko defee yeneen góor musulman yi ñu mën a xam ne ah ñun amatuñu droit nag di xool kii bëtu dara. Kon nga xamante ni kon am na loo xamante ni mënul ñàkk ci sëy, mooy wormaal jigéen, suturaal ko, def xew yooyu mënul ñàkk, mbirum àdduna la te dafa war a am. Comprendre nga? Mais anam bi nay rafet, bu ñu koy teg ci loo xamante ni xam nga day yéegal level ba nit ki tey bu la waroon bëgg takk sax ndeysaan mu ngi xalaat fu muy lebejee wala fu muy ba mën na takk. Donc dañ ko rafetal rek, delluwaat affaire ci diine, ci diine bi la lépp nekk. Gars yi, alxuraan mooy dëgg. Jaajëf.
Merci beaucoup mbokk yi xarit yi, yaar naa internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, am naa yaakaar ni seen xol sedd na, ndaxte tey débat tey bi yaar naa du émission bi nga xamante ne rek ci donc du débat bi nga xamante ne ci benn émission la xaj, waaye li si mënti am rek mooy ñi ngi xaar seen commentaire par rapport bu fekkee bëgg ngeen ñu def deuxième partie, ñu ngi koy xaar seen commentaire. Mooy bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Bouna mu joxe mot de la fin.
Bon, mot de la fin bi mooy tey dañoo ñëw indi benn thème pour xool ñuy sensibiliser suñuy rakk yi ak suñuy mag yi ak suñuy nawle yi pour sensibiliser, parce que divorce yi dafa bari, dafa bari trop. Waaw, am na yeneen aussi des fois daam da ngay takk jabar, la plupart nga takk jabar yóbbu leen moodu moodu yi, nga yóbbu leen Europe. Léegi nga egg foofu Europe yi rek, jigéen boobu mu dem changer, mu changer carrément, fekk fii yaa ko takk andi ko defar ko yóbbu ko ba foofu. Donc mu egg foofu rek mu changer, mu divorce la. Am na benn waaye bu mu yóbbu jabaram bi, bu mu yóbbu rek mu jabar mu commencé indi ko problème bi. Xam nga lan la def? Dafa ne na jabaram bi: sama yaay dafa am kii, kaay ñu delloo Sénégal, daa am lu ñuy lijjanti. Xam lu mu def? Fekk am nañu doom, am nañu lépp. Bu mu delloo si jabar ji bi, mu jëlee ko passeport bi di ko côté lépp côté. Yaa may dégg? Bu mu demee, bu muy retourné, waxu jabar bi ne retourné, bu mu dem ba delloo, mu woo jabar ji: man de fase naa. Yaa may dégg? Parce que jabar bi daka naroon na woor moom, mu tey la ko yëg, mu tey la ko yëg, mu ñëw mu delloo ko, mu bàyyi doomam jabar ji foofu.
Bàyyi la nga joxaale sa mot de la fin, waaw.
Waaw, donc ñu ngi nuyu ku nekk turu ak sant, sensibiliser jeunes yi, sensibiliser suñuy frères yi aussi, ñu yërëm jigéen ñi, ñi toppatoo jigéen ñi, parce que jigéen ñi mënoo ko takk andi ko kër gi ne la doo ko toppatoo. Sa jigéen da nga ko war a, sa jabar da nga ko war a yàq ba keneen bu ko yéen da lay ñee. Loolu kam da nga ko war a yàq. Après ñu ngi nuyu ku nekk turu ak sant, ñu ngi ba jégalu ak kaddu bi, parce que kaddu bi mun na nag dafa métti.
Am na solo.
Waaw, dafa métti parce que nit yi mun na la gisee ngay décortiquer benn débat rek mu ne la jéppi.
Dëgg la.
Waaw, ñuy jégalu ku nekk, di baalu ak ku nekk, waaw.
Merci beaucoup mbokk yi xarit yi, dégg ngeen ah kàddu yi nga xamante ni bu na wax na ko. Yaa ngi jàpp ni peut-être kii, mais li nga fi wax jàpp nañ ni lépp dëgg la, parce que réalité yi nga xamante ni ñu ngi koy dund fii Sénégal. Véro, ma bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin, parce que xam naa thème bi du yam fii rek tey, du yam tey rek.
Waaw, baax na daam, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, ñu yërëmante, ñu yërëmante, ndax ànd dafa metti. Ànd ak koo xamante ne bokkoo leen jikko, bokkoo leen yar, bokkoo leen éducation, ku ci nekk kee dafa yaroo fee, kee yaroo fee. Boo leen àndee rek, ku ci nekk da ngay muñalante, ndax bu nu muñalantee rek ci la ñuy mën a àndee. Ndax képp ku ci nekk da nga gis ci sa morom loo xamante ne neexu la, mais danga koy muñ te Yàlla rek tax nga koy dindi ndànk-ndànk ba ngeen di bokk idée, bokk jikko, bokk lépp. Moom mooy tax fu mu nekk nii boo leen àndee day doon ànd bu rafet. Ndax benn jigéen, benn jigéen laa wax, bëggul di dugg ci néegu sëy di ci génnaat, amut. Ndaxte jigéen bu sañoon bu duggee ci néegu sëy rek fa lay dee.
Ndaxte mooy sagam. Te képp koo xamante ne jigéen jël na la nga nekk sa borom kër, day doon loo xamante ne fierté lay doon ci moom. Day bëgg jugal la ay doom yu barkeel. Day bëgg doomam gën ci doom yi. Kon il faut que góor ñi di bàyyi xel loolu aussi. Di muñal jigéen ñi te ñu xam ne jigéen, comme ni ñu koy waxee, ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee, ndax bu motoon duñ la ko jël dénk la ko. Dénkaane boobu ñu la ko dénk nag, yow tamit da nga ko war di ko jéem a motal, ndax nit ki mot mënul motal lépp. Mais tamit nga koy jéem a motal, ndax gis nga ci ñoo xamante ne daan dañuy takk seeni soxna ba lay labat di la defal lépp, dañ lay defal lépp, di la woo chaque jour, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Une fois que ñu takk la rek, benn message duñ ko mën a am ci yow.
Dëgg la.
Da ngay toog 24 heures sur 24 doo dégg sa borom kër. Du la woo, du la message, nga gis ko muy nekk en ligne. Li gën a grave, bu mun na wax ne amul crédit, mun na wax ne xëy na amul jot, waaye Olof Njaay dafa ne nit ki lu mu la lu mu ñàkk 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 jot, bu la bëggee te Yàlla rek tax mu lay xalaat, fu mu mënta jaar dina jël même bu dee benn SMS mu ne la salut bébé.
Eh, salut bébé, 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 salut, salut bébé, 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 salut.
Vous avez compris? Donc dafa am loo xamante ne góor ñi am nañ ci part de responsabilité. Encore une fois, muñal leen jigéen ñi, ngeen xam jigéen ñi nga xamante ne Yàlla dañ leen di boole yéen ñaar. Parce que te jigéen bu waxut ak yow bi nga xamante ne yow yaay borom këram, du wax ak yow téléphone, du dégganteeg yow, kan lay dégganteel? Kan? Góor am na droit am ba quatre femmes bu dee musulman la, mais jigéen ki est-ce que am na droit am quatre jëkkër?
Non, non.
Amul. Moo tax kon ku jëkkër ki nga xamante ne moom moo takk soxnaam dafa war di dégganteeg moom, di waxtaan ak moom, xolam di sedd. Gis nga jigéen xolam bu seddee ci yow, wóor na rasulillahi, lépp loo xamante ne bëgg nga ko ci moom da nga koy am ci moom. Waaye mënoo tamit di tàngal xolu jigéen chaque jour, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, nga bëgg moom mu tarbiyewu la. Munta ne. Nan waxante dëgg, jigéen ñi bëgg nañ sëy, mais góor ñi tamit nanu jéem a naxante ak jigéen ñi, di leen di teg fi nga xamante ne foofu la war a tegu.
Non, Deuxième partie day am rek, garaawul, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Encore une fois. Kon Waaw.
Deuxième partie dina am.
Encore une fois, waaye foofu laay jaar rek daam nuyu ki nga xamante ne moom moo di Hélène, sama sage-femme bi. Tey moom moo jaar si jaaro yi nii, daf maa gis rek tey ma ñëw fii, mu ne ma mu ne ma Véro.
Kon léegi yow ci ñi dóor ci ñi dóor ñi ngay bokk daal.
Waaw, mu ne ma Véro, tey moom man maa lay solal. Ah, moom moo jaar si bijoux yu rafet yi nii. Waaye di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, comme ni ma koy defee saa su nekk rek. Di nuyu sama famille, sama doom Abdoul Aziz, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Rama, bàyyiwuma kenn, Ndey Mareem, sama doom Aydara Mbàkke, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ziar ñëpp, bàyyi ñu kenn, di leen di wax beneen yoon, beneen émission incha Allah ak beneen thème. Merci.
Cissé, waaw, ma bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, merci Dame. Maa ngi amoon mbégte ak kontaante partagé ak plateau bi sama naataango yi. Li ma si mën a wax rek mooy jigéen ñi nañu gën a comprendre seen borom kër yi. Ndax tamit sëy yu bëree bëri liy waral divorce bi mooy bu situation amee, ku jigéen ki naka la mën a amee dëgër laay pour comprendre jëkkëram ci influence bi jóge ci mbedd mi. Réponse yi ñëw tamit ci jëkkër ji ci nettali yooyu tamit, moom naka lay mën a taxawee pour am kilifteef, mën a xam jabaram démb. Kon foog ñuy xool situation yi. Situation yi bu jaxasoo, sa jëkkër dugg ci lenn, yow lenn rek ngay gis mooy ñi nekk ci mbedd mi di la pousse pour yow nga divorcer. Foofu tamit la ñuy xamee compétence ku jëkkër si ku jigéen ki, ndax bëggoon na jëkkëram wala bëggul woon li nga xamante ni mooy jëkkëram. Mais dafa am ñaar yoo xamante ni dénkaane la, du jàmbaar, mais wërsëg la. Ku dund ba dee am kër, loolu wërsëg la, du jàmbaar. Gis nga ku fi am yor ay fonction, amoon kër, mu jékki-jékki jóge ci fonction yi ñu nanguwaat kër yi, wala mu am ay millions, dem ba mu jeex, ba millions yi jeex di ruus di dem, mu daanu, doo mënu ci sax am terrain bu mu moomal boppam, te daan na maye terrain yi. Mais beneen bi tamit muy soxna su baax. Góor mën na am fase faseeti, mais du ko góor ki moo sikk, mais du jàmbaaram, parce que am soxna su baax, Yàlla boole seen wërsëg, loolu du jàmbaar, mais loolu wërsëg la. Léegi nag ñaar ñi Yàlla boole ñooñu wërsëg la. Ku góor ki nag góorgóorlu, ku jigéen ki tamit góorgóorlu. Te aussi tamit jigéen mu gën a nangu. Nangu jigéen tamit ñu ngi koy xamee ci suñu wéetee, parce que dañ naan sëy da ngay dëkkoo ku jigéen ki, dëkkal ko, du dëkkoo kese. Tamit même sax le prophète, paix et salut sur lui, dafay woon wax mu ne bu dee góor dafa gis ni jigéen Si lal bi rek la ko soxla, mooy pour dëkkoog moom. Mu ne yow yaag bàyyi ma yéen a yem. Daf ko misaal sax, mu ne yaag mbaam yéen a yem. Léegi nag foofu li gën a soxla mooy ngay muñal ko jigéen ki, di ko nabbi nammee, di ko wax ay suu, di ko wax ay bébé, di ko wax ay yeneen ak yeneen, ay tur yu neex yoo xamante ni ku comme ni ngeen ko waxee léegi, mooy avant ñuy marié da nga ko miina loon suu, da nga ko miina loon bébé, da nga ko miina loon ay yeneen tur yoo xamante ni ay xabibati, sama lu gën a seer ci man.
Matam suppu kànja. Waaw.
Mais mu dem ba sëy bi am tamit, moo yooyu tamit ñëwagul.
Yooyu yëpp
Mooy terre à terre yooyu dafa nekk communication boo xamante ni dafay defar sëy, parce que góor ni jigéen war a joŋee, yow tamit noonu nga war a joŋee.
Yooyu mooy.
Dem jënd benn affaire bu rafet, mu wax ne ii kii de lil salaam moo ma ko jaay nanga, mu ne lu seer li, fekk yow say dóor ngay teg, mais uniquement rek da nga wàccee communication bi pour social bi ñëw.
May ko ko.
Kon jigéen ñi nañ gën a comprendre góor ñi bu ñu nekkee ci situation, jigéen góor ñi tamit nañu gën a comprendre tamit retour yi nga xamante ni lañ leen di wax ci seeni soxna.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Gis ngeen ah, mu nekkoon kàddu yi am solo yi nga xamante ni ah Cissé wax na ko, wax na dëgg, ndaxte ci couple yi parfois nit ki boo koy labat, mu dem ba nga takk ko, te bi nga koy labat yaa ngi naan ko suu bébé habibi, nga dem ba takk ko te déggatu ko, loolu day nekk loo xamante ni vraiment lu doy waar la, ndaxte am na loo xamante ni nag day dundal xol.
Ay waay, catalyseur.
Ah Lil, ma bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin, j'en profite aussi, j'en profite vraiment di leen wax ne xam nga débat la woon, xam nga waxtaan wax bu rafet la woon pour ñu xool nan la ñuy def ba nga xamante ni askan bi ñuy seetaan dinañ mën a xam ne ah problème bi am na ci situation ci dëkk bi, war nañu mën a toog waxtaanee ko, delluwaat lépp tamit ci xel bu sell quoi, parce que xel bu sell rek moo mën a defar yenn yi. Am na loo xam ne fitna fayu ko quoi, xam nga coow jaar jaar gauche yooyu fajul ay problème. Comprendre nañ delluwaat lépp ci Yàlla. Encore une fois di waxaat jigéen yi, ah man xam la moo tax may wax jigéen yi, parce que dafa am loo xam te ne dama koy gis si bëri lu bëri si ñoom quoi, te loo xam te ne ñoom suñuy sœur lañu, ñii suñuy mag lañu, jigéen lañu ñii, xam nga whatever. So da nga leen di gis tey ci town bi. Ñun tey ay jeunes lañu, dañuy dem ci town bi di gis ay jigéen, comprendre, ñuy jaay seen bopp comme c'est pas possible. Xam nga ñu ngi koy gis, ñu ngi gis boo yoo xam te ne tey lu ndaw mën nañ ci jaay seen ngor. Ndax lan? Ndax benn futilité, benn dërëm bu ndaw nga mën nga pour nga mën ci xam nga wan ne say xarit da ngaa mën lii wala da ngaa toll nii, xam nga jaay sa ngor. Donc pour waxaat xale yu jigéen yi encore une fois, nañ delluwaat seen xel ci Yàlla. Ku ci gis borom kër boo xam te ne nii bëgg na la suturaal, bëgg na la wormaal, bul xool am-am bi, xoolal diine bi, parce que tamit diine bi dafa am solo. Diine bi xoolal dafa am solo, mu lay wormaal, di la suturaal ci diine, teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Fii góor bu la fi takk tegu la ci yoonu siraatal mustaqim dalaa nax. Tax du woon hasard yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee rajaane gis ne safara jigéen ñi fa ëpp, te li ñu wax ci critères yi jigéen ñi ñu leen di mbugalee foofu dafa jéggi dayoo. Yonent bi waxantuwul. Des fois booy wax ni ci télé sax wala ci rajo, des fois gars yi danaan pourquoi nga nekk jeune am idée bii di, c'est parce que dañuy nekk ay jeunes yoo xam te ne tamit à un moment donné dañuy xam ne dañuy génn àdduna. Xam nga tout récemment rek maa ngi nii jóge ci armeel di profité wu di jaale sama waa famille yëpp, xam nga di leen jaale Cheikh Tidiane Sow. Donc tey xam ñu woon ci rob bi, xam nga mu nekk loo xam te ne tey dëgg la, loo xam te ne ñun dañ koy gis, ñun góor ñi di dem di suuli ay néew, di gis nañ leen di dugalee ci biir bàmmeel, nga xam ne nit du dara. Fii lu fi waay toll, lu fi waay taaru, lu fi waay bëri la bëri la, yàgg-yàgg suuf. Donc nañu rafetal. Te c'était pas hasard aussi Yàlla def premier crime de l'humanité jigéen causé ko, te ci affaire de sëy la woon. Xaabil ak Kabil, ay jumeaux yoo xamante ne ñoo bokkoon benn ndey ak baay. Xoolal tey dem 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 ba jigéen tax ñu rayante. Kon pour wan ne la maanaam affaire de jigéen dafa nekk lu doy waar. Daam nit bon na te jigéen moo ko bonloo. Nit takk na jigéen baax, mu gis jigéen ku jigéen ki di njaaloo ak xaritam. Am na fi nga takk sa jabar, sa xarit bi nga bokkal depuis enfance muy sëy ak sa xarit sa jabar. Am na fi gis ko ci góor ak ci jigéen. Kon nañu rafetal gars yi, nañu moytu lu bon di defar muy baax. Ñaar nit buñ bëggantee, boo ci mënul wax lu rafet, bul ci wax lu ñaaw. Ëllëg boo leen gisaatee ñu ànd, yaay rus. Kon na rafet, adduna day jeex. Fa laay tëggee sama wax di wax ne vraiment Café Weekend la. Des fois ñu andi politique, des fois ñu andi mbiru àdduna, mais aussi bu ñu àndee mbiru àdduna nañuy wax ci dëgg, buñ kenn waxee ak nafsoom. Ay nit la ñu ah waree sow mën naa wax ak yéen tey, mbii mën na nekk sama dernière émission. Kon comprendre nga, kon lépp lu ma fi wax ëllëg, ñaan naa Yàlla tey même su dee dañ koy tegal sax mu nekk kàddu yoo xam te ne du sama nafs, ci kàddu l'islam la, kàddu diine, kàddu dëgg.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Lil Salam. Message bi am na solo, waaye damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy Fary, ah mu ñëw ci mot de la fin.
Daam, sama mot de la fin mooy Nañu retourner à l'éducation de base. Bu njëkkaan da ngay gis suñu yaay yi ak suñu papa yi, bu ñu demee ba deux parties, ñu xam ne tey daam yi kii lañ ko dencal, madame Véro lañ ko dencal, ñu jël Véro yóbbu ko kër daam, muy xam daam lan la bañ, daam lan la bëgg, di xam, di ko fóotal, di ko toggal. Bu ñu demee ba âge boo xam ne mat na sëy, ñu maye leen. Su ko defee moom day xam caractère u daam, jikko daam typiquement. Beneen bi, madame Ndiaye mi ngi doon wax góor da nga koy xam. Bu ko daam xoolee sax, bu ñu marié, day xam lan la koy bëgg a wax ci communication. C'est communication la, confiance, respect ak compréhension. Jigéen, góor mun na nekk caractère bu tàng ba bëgg a dee, ba nga koy xool mu ñàngal, mais yow amal sa astuce comme yi nga doon wax, nga sourire ko.
Ay chou bébé.
Chou wala Pa lan la nii pa Da ngaa xiif.
Habibi yooyu. Dina sam solo de.
Beneen bi mooy waaye sew yi day neex a sëy, li nga wax dëgg la. Teg ci beneen bi mooy ñu dem leçon de école de mariage, ñu ubbi ay école de mariage. Suñu demee ba ñaari nit xam ne dañuy waaj a sëy, ñu jël benn durée 6 mois, ñaar ñi ñu dem ñu wax leen sëy lii la ak lii. Boo ko gisee suñuy frère yi nekk ci jàngo bi, ñoom dañ koy def. Moo tax nga baal ma de, est-ce que mës nga gis chrétien, cas de chrétien yu divorcé? C'est rare. Ñoom dañuy jël 6 mois minimum jàng ko, jàng li ma lay wax nii, jàng ko église, mariage église traditionnel, ñu jàng wax leen yëpp base yi. Moo tax waaye ñun dañuy tëb tëb rek dugg ci sëy.
C'est parce que jigéen yi jàngatuñu l'islam.
Jigéen ñi
C'est parce que boo waxee li nga wax nii, c'est parce que xale yi jigéen yi jàngatuñu l'islam. Jigéen, xam nga jigéen dem juma.
Jigéen day
Waaw, non, dama la wax ak waaw, non, dafa nag jigéen.
Am na ñuy dem.
Mais am na. Mais est-ce que tey Mais tey actuellement Sénégal, gis nga jigéen buy dem juma di dégg taal ñu koy waar, ñuy waar?
Mais c'est pas obligatoire. Am na.
Est-ce que gis nga, c'est rare nga gis jigéen xamul diineem, mu modeste, des fois bu wàccee école sax mu muuru dem ci oustaz bu xam, ku mel ni Cissé, ku mel ni Moussa Mbaye.
Am na ñoo xam ne
Man tey xaw ma lu bëri ci l'islam, je te jure, billahi wallahi, damay dem mais grand Moussa, waaw, lii ak lii, lii ak lii, mu ne ma lii salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii ak lii baaxul. Lii pour yéen monsieur parti ci gars yi, pour ñoom ku toogul ci télé bi di wax xaala rasulullah rek dégg. Yàlla nee na làkk yëpp boo ko waxee moom dégg na. Yàlla moo ñu bind, sàkk ñu teg fi lang yëpp. Donc man damay waxaat foofu noonu, nañu dem jàngi seen diine. Nañu dem jàngi seen diine. Mais bul comparer le mariage chrétien ak mariage musulman, c'est haram, ne le fais jamais.
Comparé wu ma, mais damay joxe exemple. Nit boo gisee lu rafet, danga naan lii rafet na. Moo tax foofu laay jaar rek di tàggatoo, di wax ni góor ñi nañu muñal bu baax jigéen ñi, te xam ne jigéen tamit, jigéen ñi tam ñu am compréhension, te xam ne jigéen mooy société, jigéen mooy defar, jigéen mooy lépp.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Mu nekkoon na ki nga xamante ne moom mooy Fary. Damay ñëw rek ci Carla mu joxe mot de la fin.
Daa maa ngi kontaan bu baax a baax parce que tey jii nii thème bi ñuy waxtaanee du moins nekk na thème boo xamante ni am na solo, mais tamit nekk na thème boo xamante ni dafa sensible. Donc lépp lu ñuy wax rek, dañuy wax pour loo xam ne pour defal la, mais pas pour yàq. Tout le temps rek na dëgg bi di ñëw, respect bi ñëw, complicité ñëw, parce que tey jii nii dara neexul nga yor sa soxna, nga wàcc sonn, nga ñëw mu accueillir la. Mais instant bi ni loolu yëpp dafa nekk en voie de disparition à cause de lan? Téléphone yi. Da ngay ñëw ci kër, borom kër gi mi ngi téléphone am, soxna si mi ngi téléphone am. Du ngeen waxtaan, te couple bu ngeen dul waxtaan, réeroo day am. Lépp lu leen di mën a jaxase aussi da ciy am. Donc nit yi nañ bàyyi xel, jigéen booy sëy da ngay nangu di tarbiyu sa jëkkër pour que ëllëg nga mën cee am njaboot bu barke. Mais góor ñi tamit nañ ñuy comprendre tamit, di ñu jàppale, di ñu soutenir. Kenn ku ci nekk mu jéem a jàppale moroomam. Man loolu noonu lay wax. Maa ngi remercier équipe technique IM Télé bi yëpp, maa ngi remercier sama maman Adja Fall, di remercier Tene, maa ngi remercier aussi ki nga xamante ni tey jii nii moom moo ma habillé, mooy Malick, mi ngi fii ne ak Kër Massar, numéro am di 77 938 75 75. Di remercier aussi ki nga xamante ne tey jii nii moom moo ma jox cheveux bi, muy Momo cheveux, moom tamit numéro am 77 la 496 98 82. Maa ngi remercier aussi waa Grand Médine yëpp, Cheikh Khalifa Ablaye, bàyyuma kenn ndax boo limee da ngay juum. Franchement parler, te équipe technique bi moom amuñu seen fay, parce que tey jii nii bu ñuy nit ñi di seetaan, di mën a déglu, di apprécier, je peux dire que majeure partie liggéey bi yëpp ñoom la. Te maa ngi leen di remercier aussi suñu naataangoo yi. Tey débat bi neex na parce que kenn ku nekk yaa ngi campé sa côté, mais du question que ni Kenn ku nekk dafay camper sa côté, mais ku ci nekk da ngay joxe sa xalaat, bëgg rek defar nañuy dëggu te di retourner aussi ci suñu diine, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Merci beaucoup, Dame.
Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi. Dégg ngeen débat bi nga xamante ni tey moom moo fi jóg tey, mu nekk loo xamante ne macha Allah lu ama am solo la, ndaxte yaakaar naa Yàlla daf ñu sàkk ngir ñu jaamu ko. Ci jaamu boobu sëy da cee bokk, ndaxte bañ nañ ko bu ñu nee sëy, li ñu ciy teg mooy sëy jaamu Yàlla la, ndaxte ñu ñëpp xam nañ ni sëy nekk na loo xamante ni yombul, sëy nekk na loo xamante ni lu metti la. Yàlla nag yaar naa jaamam bi mu bëgg rek lay teg lu metti, jaamam bu mu bëgg rek lay teg nattu. Ba tax na Yàlla bu la tegee nattu ak ci fànn bu mu mënti doon rek, war nga mën a jël lépp delloowaat ko suñu borom, ndaxte suñu borom bu la tegee nattu rek, c'est parce que am na lu mu namm. Mais bu fekkee tey bu nattu ñëwee rek yow nga ni déedéet, loolu doo ko nangu, waaye sa xel mooy rek lépp da nga ko jël rek tegaat ko si suuf rek, àdduna du doxee noonu. Ndaxte tey ki nga xamante ne tey moom mooy gën gi mbindeef di suñu royuwaay, yaakaar naa tey bu ñu demee ba toog fii di wax am jàmm, mën nañu wax ni moom moo tax. Te tey te pourtant bu ñu xoolee suñu borom si ay nattu rek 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 la ko teg ba ni muy génne àdduna, yaakaar naa kooku rek doy na exemple. Li aussi tamit wax na wax ju am solo, gis nga diina bi ñu tënk muy diina l'islam bàyyiwul dara. Est-ce que jotul tamit nit ñi ñu dem delluwaat ci diine, jàng nan la ñu war a sëyee? Benn exemple doyaat na ci muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ci nekk war nga mën a jàngaat, dem toog xool moom nan la doon doxeek njabootam ci biir sëyam, ndaxte malgré ak dimension bi nga xamante ni suñu borom teg na ko fa, am na ni nga xamante ni noonu la woon doon comporté woo ci biir këram, ndaxte moom xam na ni dafa am loo xamante ne moo ko war ak ay soxnaam, ba tax na daaw ci manqué dara dara dara. Moo tax li muy wax rek mooy yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan, dem leen ngeen defaat gëstu xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la yore woon njabootam. Tey mënoo takk jabar nga andi ko ci kër di ko teg ay fitna, loolu mbëggeel amu fa, nañu waxante dëgg. Tey góor mënu la takk andi la ci këram, mënul am ci yow bànneex, mënul nekk. Kon lépp ci kaw mooy li si sa wax rek, ñàkk communication bi nga xamante ne moom moo am ci néegu sëy, mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. En tout cas loo leen ci mën a dégg rek mooy xam naa incha Allah ñi nga xaar seen commentaire pour ñu jéem a xool nan la ñu mën a am deuxième partie bi. Mais loolu ci mën di gën dégg rek mooy jigéen ñi, ku sañoon boo amee jabar moom moo lay jural say doom ñi, doom ji nga xamante ni ëllëg moom la ñuy tudd wala boog ñu koy ndamoo fu ne. Mais nag il faut que ñu soon aussi tamit sëy du par force doom da cee war a am, ndaxte sëy bi ñu koy takk contrat bi doom bokk ci woon. Loolu aussi tamit il faut goro yi xam ko, il faut kër gi ñu xam ko, mais il faut aussi tamit jëkkër ji xam ko. Jigéen ñu bëri tey sonn nañ seen biir kër, lan moo tax amuñu fa doom? Te jigéen ji nga xamante ne dafa nekk ci biir kër di fa sëy amu fa doom, parfois dañuy jël lu nekk di ko teg ci kawam, dafa ay gaaf, dafa ànd ak rab, lu nekk mu koy dégg. Genre violence yooyu il faut aussi tamit nit ñi di ko bàyyi xel. Yow mii goro, buñ la àndalee jigéen dénk ko sa doom, jàppee na ko ni sa doom, ndax sa doom dalay tooñ, boo ko defee noonu rek doy. Waaye yow mi ngi sëy si kër gi aussi tamit, boo ñëwee ci kër di sëy si fekk fa sa yaayu jëkkër, jàppee na ko ni sa yaay, ndaxte sa yaay parfois di nga ko tooñ, parfois même boo ko tooñee wala sax moom mu tooñ la, munoo am dëgg ci kawam. Loolu ku nekk boo ci bàyyee xel rek di nga xam ni dara yombul. Loolu ci mën dégg rek mbokk yi xarit yi mooy Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Et puis tamit sa yëpp Yàlla na si Yàlla def barke, ndaxte ku sañoon boo takkee jabar jàmm rek ngay am ci moom. Man góoma góor dina takk jigéen pour toroxal ko, góoma jigéen aussi tamit dina xool góor ba mu doy ko mu ñëw dugg ci moom pour torox. Kon loolu ci mënti dégg rek mooy ñëpp jàmm lañ ci wut. Ba tax na may jaajëfal ñëpp, di nuyu nag Waalo Couture muy Pape Moussa Sène ak ki nga xam te ne moom mooy Yirim Sène, ndaxte man xam nga Waalo Waalo laa nag, may nuyu sama mbokk Waalo Waalo yëpp ak sama mbokk Bambara yëpp, di nuyu nag sama village natal ñu koy wax Ndomba, di nuyu sama benn grand ñu koy wax Ndaw Mbodj depuis Ndomba Mbodjeen. Nuyu aussi tamit suñu monsieur le maire muy Madické Mbodj, damaa mën a dóor nag waaye du ay dóor ba tey, ndaxte ku ko def ku nekk ku ko wax la bëgg. Ba tax na mbokk yi xarit yi may jaajëfal aussi équipe technique bi nga xamante ni saa su nekk ñoom la ñu àndal si émission bi, comme ni ko Karla di waxee, bu ñu toogee jekk ba tax na ngeen ñuy seetaan ñoom ñoo tax. Ki nga xam ne moo nekkoon ci réalisation muy Amir ak tey ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz, ñoom ñoo Amir moo nekkoon ci réalisation bi ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz. May jaajëfal Rama ak ki nga xamante ne moom mooy Aïcha mi nga xamante ne tey moo ñu defal tey ataaya ju neex, ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Touré. May jaajëfal yëpp, di nuyu nag sama soxna nag, comme tey nag affaire divorce lañ fi wax, man maa ngi nuyu sama soxna, maa ngi lay nuyu Habibi Chou bébé, namm naa la de. Mbokk yi ma leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ak seen benn émission Café Weekend. Jaajëf.